Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi texe, xiin waa ngi taw, yow nañu bay góob si xayru Barahama.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit, ñu ngi leen ñu nuyu foo leen mënti nekk ci àddina bi yëpp, di jagleel nuyoo waa tarixa tijaniya, waaye jagleel nuyoo waa faydu bi yëpp, di ñaanal tamit xalifa bi nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Mahi, yenn Yàlla yokk fanam, yokk wéram. Di nuyu waa Medina Baye yëpp, di nuyu waa faydu bi yëpp, waaye di nuyu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, waaye di am kontaante ak mbégte tamit di toog ak sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow. Am ay question yoo xam ne bëggoon nañ ci tey mu indi ci ay leeral yu bari, ñu ngi ko ciy xaar. Bokk na ci question yooyu noonu mooy dégg neen ci sëriñ bi Cheikh Ousmane muy wax ne li ñu wax nubuwa ak wilaaya ak xilaafa ak xalifa, ci ay waxtaanam lañ ko déggee, mu nekk loo xam ne ñu bari am nañ ci problème, bëgg tamit ay leeral yoo xam ne day jóge ko ci moom, ndax waxi baay la wala waxam la wala waxi Cheikh Tidiane wala waxi keneen la. Incha Allah sëriñ bi, ñu ngi bëgg nga indi ñu ci leeral bu baax a baax. Ñaareeli question bi moom mooy al mazahiru salaasa, li ñuy wax ne mazahir yi ñett la, loolu waaw lañ ci wax wala déet, wala sax ba nañoo gisaat ci gannaaw mazahir am benn feeñuwaay ba am ci gannaaw mazahir yi, ndax loolu tamit bëgg neen nga indi ñu ci leeral ci mazahir yi, ak ndax am na lu am ca gannaaw mazahir yi tamit bëgg neen ñu ci leeral. Ñetteel bi moom mooy waxi baay bi nga xam ne moom la wax ci Cheikh Tidiane, moom mooy wax ju mu wax ne Cheikh Tidiane moom mooy foru nubuwa, mooy bànqaasi nubuwa. Ndax mën nañoo taxaw foofu laajte ba xam ndax wilaaya am na bànqaas, xilaafa tamit am na bànqaas. Loolu tamit bëgg neen incha Allah sëriñ bi nga indi ñu ci leeral. Ñeenteelu question bi moom mooy ndax Yàlla dañ koy dond, waaye naka noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy dond, naka noonu Cheikh Tidiane ndax dañ koy dond, naka noonu Cheikh Ibrahim Niass dañ koy dond, waaw wala déet? Incha Allah loolu bëgg neen sëriñ bi ci biir waxtaan bi mu leeral ñu ko. Juróomeel bi mooy wax sa wax ji nga wax, wala yow lan mooy sa wax, lan mooy sa xam-xam, lan nga ñu mën a leeral ci wax Muhammadul Misri boobu nga xam ne am na ñu ko jàpp te mu wax ko ci Xanaabil Yadawiya, ci wax ji nga xam ne moom la wax ne xilaafa bi bàyyi yore kenn du ko dond ci moom te kenn du ko ci jiitu. Am ñoo xam ne kuréel leen ci biir faydu bi ñu wax ne basé wu ci wax jii ne kon bàyyi kenn du ko doon ci gannaawam, ndax wax jooju wax ju wér la wala wax joo xam ne wax juñ war a xoolaat la, te ñoom ñu ngi sukkandiku ci waxi Misri boobu nga xam ne mu ngi nekk ci Xanaabil. Incha Allah question yi leen amoon ci jotaay bi, bëgg sëriñ bi nga indi ñu ci leeral. Kon ñu ngi koy ñaanal tawfiq. Bisimilah.
Wasalaam ala mawlana rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mboolem ñuy seetaan, di ziyaara suñu buntu ci mawlana rasulillah mawlaaya Seyd Ahmad Tidiane, di ziyaara suñu buntu ci mawlana Seyd Ahmad Tidiane mawlaaya Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, di ziyaara suñ buntu ci mawlana Cheikh Ibrahim di mawlana Cheikhul Xayri xafizahullah wa ayadahu wa nasarahu wa atallahu baqaahu maana. Di sant Yàlla ci suñ jotaayu tey bi, waaye di ndokkeel suma bopp, di leen ndokkeel ci yokkute bi nga xam ne fan yi ñu weesu nit am na ko, islaam am na ko, tasawuf am na ko, tariqa tijaan am na ko, fayda bi am na ko, faydul faydi am na ko. Muy tukki bi nga xamee ne Mawlaayal Xalifa Cheikh Mahamadul Mahi tukki na ko dem Cameroun. Résultat yu bari feeñ ci, waaye yeesalaat màndarga yi nga xamee ne moom lañ doon xaar ci borom faydu, màndarga boobu yeesaat ci point yu bëree bëri, di wax ne nit la koo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla sakkanal ak wéram, sakkanal ak fanam, Waaye tamit tukki yi mu jot a amagum, mu nekk tukki yi gën a ndaw ci tukki yi nga xamee ne moom la ko Yàlla jagleel. Yaakaar nañ ne ci ay yëngatoom lu bari mën naa feeñ. Ñu ngi am yaakaar ne sax Sénégal war na liggéey ak moom, Afrique war na liggéey ak moom ci point yu bari bari bari, ndax àddina bi ay nit rek ko yore, te Yàlla dogal na Mawlana Cheikh Ibrahim mbooloo mu bari nekk ci gannaawam, ba nga xam ne buñ soxloon Afrique nekk benn, bu doon lu ñuy voté la, ñaar di ko xëccoo, ku nekk bëgg a jiite, ñu ragal ne ku mu àndal mbooloo mi ci gannaawam ànd ak yow, su boobaa loolu dina yomb. Su fekkoon dañuy wax ne it dañ bëgg a def Afrique nekk benn, ñuy laajte ndax africains yi d'accord nañ ci, bu ci taalee baay yëpp d'accordee, ñeneen ñu ci d'accord rek, loolu day yomb. Kon su ko defee ndam loolu, comme ni mu ko waxee, ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la, ndamu nit ku ñuul la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na imaan bu nekkoon ci Suraya, dégg nga, nit ñu ñuul ñi danañ ko jëli. Kon ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla may ko kartan, Yàlla barke yëngatoom ak dalam. Gannaaw sant Yàlla ci laaj bi nga laaj, muy laaj bu am solo. Wax naa ko lu yàgg, lu war a mat ay ati at, gannaaw bu ma seetloo dañuy faral di wax nubboo, wilaaya, xilaafa, affaire bi jeex na, fekk seyru yi ñoo fa jeex, seyru yi ñoo yem foofu. Affaire bi jeexul, mais seyru yi moo fa yem. Am na ab tijaan boo xam ne boo dajale moom, bu ne nubboo, wilaaya rek dafay taxaw, parce que foofu la yem. Am na koo xam ne boo ne nubboo rek dafay taxaw, parce que foofu la yem. Wa kullu maqaamin xijaabun ala ma duuna. Naka noonu boo ñëwee ci adresse cheikh bi, am na ñoo xam ne seen seyru fi mu yem mooy ci xilaaf, xamuñ beneen tur bu nekk gannaaw xilaaf. Nubboo, wilaaya, xilaaf rek jeex na. Su ko defee nag, maqaama cheikh bi ne ci kanam dañ ko tuddee zilul amaana, wala ñu tuddee ko zilul xilaafa. Tur yooyu yëpp baax na, waaye turam dëgg-dëgg gaa yi jotaguñ ci. Ba sabam nag duñ mën a jël benn engagement pour wane ne am na benn maqaama bu nekk kanam Cheikh Ibrahim. Loolu nag moo indi problème bi am, taalib yu bari am problème mu ci yenn débat yi, duñ mën a jël yenn engagement yi. Su ko defee ñun ñëpp xam nañ suñu activité, suñu yëngatu mooy feeñal dëgg, waaye tamit ku nekk ñu wàccee ko wàccuwaayam, ku nekk ñu jokk àqam, ku nekk li ko Yàlla may ñu jagleel ko ko, mu bari ak mu néew, bañ a am taxasu parparloo ci xulafaawu laa fil ardi. Looloo tax kon su ko defee point la boo xam ne waxoon nañ ci bu yàgg. Ñu xam ne du sama wax, man Yàlla dogal na bëriwuma xam-xam. Kon li ma man rek mooy wéedu ci waxi borom xam-xam yi, xalifa Yàlla yi, li ma xam bëriwul. Kon ala kulli haalin, Ibrahim radiyallahu anhu moom lañ ko laaj, mu def ci tontu. Ci biir danañ xam ne am na keneen ku ko mosoon a laaj mu tontu ko, waaye mel na man gisaguma ko. Waaye tamit boo demee ci Riyad Tafsir, Inna aradnal amaana, am na lum ca joto mos, mais lay wax ji dëgg-dëgg ñëwut foofu. Mbokk yi nga xam ne miin nañ texte yi nag, du jar ñu leen di wax, dañ leen di bàyyi rek, dégg nga, su ko defee dañ ci dimbale ñoom jaamu Yàlla yi. Alhamdulillah, ama su'al an aaya inna aradna al amaana al aaya wa ma zulmu ilaq su'aaluka faqad taqaddama lii fi hadha su'al jawaabun munzu a'waamin fa la'allahu yujadu inda al qawaas. Bàyyi wax mu ne laaj bi nga laaj yow mbokk mi, muy aaya boobu inna aradna al amaanata ba aaya ja jeex, lan mooy tooñ ga ba aaya ja jeex, li ne ci aaya ji yëpp. Mu ne ko laaj bi laajoon nañu ko bu yàgg ba ma tontu woon ci. Amaan na boo jaxasoo xaas yi da nga fekk am ku ma ci bindoon. Wa muxtasarul jawaab, léegi pour gàttal tontu bi, ama suwal an aaya inna aradna al amaana, Al aaya ba aaya ja jeex. Wa ma zulmu ila su'aaluka faqad taqaddama lii fi hada su'aal jawaabun mundu awaamin falaalahu yujadu inda alqawaas. Wa muxtasaru aljawaab an al amaanata hiya alxilaafa wal insaan huwa alkaamilu fi asrihi ka aadama wa ka Daawuda ila Ali harazim ilaq. Fa zulmuhu tuaddi tawra al ubudiya wal ittisaaf bi sifaati rububiya wa jahluhu shuhuduhu li zaati laa yaclamu ma siwa Allah taala wa zalika ayna al ilmi fa diddun kazaba diddan wa samawatu wal ardu wal jibalu yani malaw al a'la wal asfal falawla zulmuhu ma waqaa isyaan wa ma rabbuka bi zalaamin wa kaana Allah wala shay'a maahu fa taatu wal isyaanu wa zulmu wal adlu shay'un waxidun fi maqaamin laa yata'attaa fihi ila alkamal fa tajallat zaat fa saarat altajalliyaatu walmaqaamaatu wal afcaalu wal aqwaalu wal axwaalu fi xadrati sayyidi alwujud sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sallallahu alayhi wa sallam maasumun fa tajallat xaqiqatuhu fa saarat tajalliyaatu ilax yaani walmaqaamaat wal afaal wal aqwaal wal axwaal fi maqaami mazharihi alxaatim fa saara ma siwa nubuwa wal uluhiya fi hada almaqaam. Aradna tanziha almaqaami fa tajallat xaqiqatuhu fi xadrati alxilaafati fandafaat annaqaais kullan ila alxalifa fa taxammala kulla zulmin wa Jahlin wa asaa wa gawa fa lisaanu xaalihi yanshudu daiman falam yati abdun biljaraimi zaira maqaamaka misli fi lquruni wa fi lumami. Wa lisaanu xaali alxadara yaqul summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada wa salaam Ibrahim ibn Alaaji Abdullah Atijaani. Am na ay jamono am na ñu doon inkaar bàyyi wax ji muy wax Alaaji Abdullahi Tijaani ba mu jigi bàyyi indi alkawlaxi, dégg nga. Kon su ko defee Ibrahima Niass Kawlaxi. Kon ala kulli haalin, kon question bi d'abord mu ngi ci alquran, dégg nga. Li ñu war a waxtaanee yëpp du génn inna aradna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilna wa ashfaqna minha wa hamalaha al insaan. Bàyyi day wax ne man nataqa maa yuxaalifu alquran nukafirhu nahnu xumaatu sharia fa in taaba wa raja an zalik fi ma baadu qabilnaahu. Kon question bi mu ngi ci aaya bi. Ñu laaj bàyyi aaya bi, mu ne laaj bi am na ko ma ko mosoon laaj, tontu naa ko sa sax, amaana boo vérifié ci xaas yi da nga, waaye pour gàttal rek, anal amaanate yel xilaafa. Kon amaana bi ci aaya bi mooy alxilaafatu. Kon baatu xilaafa ñëw na. Wal insaan wa xamalaha al insaan. Kon gis nga ñaari la njëkk a laal, laalagu asamaan, laalagu suuf, laalagu jibaal. Inna aradna al amaana, mu wax la luy amaana, au lieu que mu ñëw ci asamaan mu tëb ko, tëb suuf, tëb doj, ñëwaat ci insaan bi. Wal insaan huwa al kaamilu fi asrihi. Insaan bi nag mooy al insaanu kaamil ci jamono bi muy dund. Mu joxe ci misaal ka Aadam. Aadama ci jamono mooy insaanu kaamil. Wa ka Daawuda, Daawuda ci jamono mooy insaanu kaamil. Ila Ali Harazim, demeet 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 ba ci Ali Harazim. Ali Harazim nag ci jamonoom du insaanu kaamil, dégg nga. Loolu moom yaakaar naa faydu bi yëpp dëppoo nañ ci. Kon ama xilaafa gi, kon Aadama moo njëkk a yenu xilaafa gi, Daawuda yenu ko, mu daw ba yenentu yi jeex wala yàlla yi ba mu ñëw ba ci Baay Ñas ila Ali Harazim. Nga ne ko ndax bàyyi foofu la yem? Mu ne ilax ba mu jeex. Déedéet, jeexagul de, ilax. Dégg nga, léegi Ali Harazim mooy Cheikh Ibrahim. Ndax bu ñëwee ba Cheikh Ibrahim day taxaw, bàyyi ne déedéet, ilax ba mu jeex, kon jeexagul ci bàyyi. Loolu mooy premier point Buy réglé wu ci yow. Ñu soog a ñëw nag léegi, innahu kaana zaluman jahula, mu ñëw foofu. Tooñaakoon la, riiraakoon la. Gis naa muqaddam yu bëri na di ko firee seeni xalaat, mais amul problème parce que xañ na amaguñ ku téye seen loxo bañ xam li firi bi wér bi. Fa zulmuhu tuaddi tawral ubudiya. Kon d'abord insaanu kaamil bi tooñam gi dafay jégg état bu ak njaam. Wal ittisaafi bi sifaati rububiya, am melokaanu Yàlla yu mu am, melokaanu borom bi, melokaanu borom bi nag ci ñu xam bëriwul problème, ndax day leen nga gis Yàlla tudd alwaliyu, ñu tuddee keneen alwaliyu te day dagan. Yàlla tudd al alim, keneen tudd al alim. Soo gisee ma laal ko nag mooy ñooñ premier ñi nga xam niveau primaire la yor mooy salafi yi, moo tax ma barkeeloo lii rek. Soo ne melokaanu Yàlla, ñoom duñ xam. Yàlla ku mën a muñ la, wala mooy muñkat bu mag bi. Soxla nañ ci jaam bi mu am loolu wala déet? Ah, kon su ko defee loolu du problème. Kon tooñ gi daal du bàkkaari zaahir yi, waaye Aadama misaaloon na ko ci bàkkaari zaahir yi, dégg nga. Waaye jaam yi fañ toll ci Yàlla, insaanu kaamil bi am beneen niveau bu passé dépassé loolu, dégg nga. Ba pare melokaanu borom bi, wa jahluhu shuhuduhu li zaat, réeram gi nag mooy seede gi muy seede jëmmi Yàlla ji, laa ya'lamu maa si wala xamul lu mooy Yàlla. Nga déggee ci ne kon du nekk Yàlla, dégg nga. Dafay seede jëmmi Yàlla ji, waaye moom du nekk Yàlla, du xamit lu mooy Yàlla. La ko dalee ca Aadama ba ci Baay Ñas. Dafay tooñ ndax dafay romb maqaamay jaam yi, am maqaama bu ne xam du nekk maqaama jaam. Ba pare dafay melokaanoo melokaanu Yàlla yi te du Yàlla. Ba pare dafay riir, te yii yëpp dafa jomb ci àq Yàlla. Lii nag muy am, looloo tax loolu la ñuy tuddee aynal ilmi. Aynal ilmi, ku am lii maanaam kon jàppal na daal képp ku nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf aynal ilmi nga. La ko dalee ci Aadama, Daawuda, yonentu Yàlla Muhammad, ba ci Cheikh Tidiane, ba ci wëli Yàlla yi, ba ci Baay, ba ci gannaaw Baay, képp ku nekk insaanu kaamil daal zaluman jahulan bi moo tax nga nekk aynal ilmi. Wa zalika, loolu mooy aynal ilmi. Tey nag ci faydu bi dégg nañ bàyyi ne wala Abdu xad laqi aynal ilmi, ñu foog ne loolu lu bees la. Déedéet, maqaama la moo xam ne xalifa Yàlla bu nekk da koo am. Bàyyi nag am ci ñaari point moom Bàyyi. Benn moom aynal ilmi la, ba pare mu dajeek aynal ilmi. Loolu mos naa ko mos ci samay waxtaan, du ñàkk su ma Yàlla nattuwut ma fàtte, ndax doomu aadama ak mën a fàtteem dinaa ko leeral ci biir waxtaan. Kon ala kulli haalin, xalifa Yàlla boo gis dafa dajeek jëmmi xam-xam, mu am ndigal, ndigal dikkal ko ci lu du def defle. Xalifa Yàlla boo gis dafa am ndigal, maanaam du maqaam mu bàyyi jagoo, maqaama Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane dafa am ndigal ci xam-xam, yonent bi dafa am ndigal, xalifa Yàlla boo gis dafa am ndigal. Kon du lu bees, waaye jamono bàyyi rekk nag moo ko am, bàyyi rekk nag. Jamono Abdoulaye Wul Daaj, Abdoulaye Wul Daaj rekk moo ko am. Jamono ba ca jiitu ba jamono tey bi Cheikh rekk moo ko am. Waaye nag daf ci am moom ñaari maqaama ci liqaa bi. Kon su ko defee danañ ñëw ci dafay nekk aynul ilmi ba pare dajeek aynul ilmi, loolu laa bëgg a wax. Su ko defee fa diddun kasaba diddan, safaan daal dafay fàggu safaan, mooy xalqu bi dafay fàggu xaqu bi, jaam bi dafay ut boroomam.
Pour am ko, ku am Yàlla am lépp, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Léegi nag kon mu ñëwaat léegi nag, ñu ñëw léegi nag war a mos nag léegi ci asamaan ak suuf ak doj. Mu ne was samaawaatu wal ardu wal jibaal, yaani malawul a'la wal asfal. Loolu boo demee ca tafsir ba tamit indi na loolu, malawul a'la wal asfal. Ba pare dolli ca malawul a'la, mu dolli ca al malaayika wa xurul xayni wal wildaan. Dégg nga, yawma yaj'alul wildaanu shiiba. Mu ne ñooñu mu indi ñett ñett yooyu dana la isaara asamaan, suuf ak doj, wala déet? Dégg nga, aywa, léegi mu ne malawi ala wala asfal. Naka noonu boo demee ca tafsir ba dana la indil ulama u tafsir yi naka lañ firee al amaanatu, ulama u zahiri, dégg nga, naka lañ firee al amaanatu. Baay bu ñëwee da koy firi comme nañ ko firee ba pare, wa ba pare na nag gën naa màgg lool nag. Moo tax mu firee ko sharia yonent bi mooy amaana, lépp lu Yàlla digg ak lu mu tere, yaa ngi dégg, mooy amaana bi. Mu firee ko shariatul muhammadiya, indi julli, or, asaka yooyu, ba pare ne waaye amaana bi gën naa màgg loolu. Waaye ñoom seen niveau foofu toll dañ leen koy nangu. Ba pare mu indiwaat ne al amaanatu yel xilaafa. Ba pare mu teg ci ne al amaanatu yel xilaafatul usma. Faydu bi nag boo déggee xilaafa rek xel yi ci bàyyi la ñuy dem, parce que ñoom doxuñu seyru, xàmmewuñu anwaawul xilaafaat yi. Fii nag bàyyi dana fen ni ñaari xilaafa yu bokk, benn bi mooy bàyyi, benn bi du bàyyi. Taan ci seen wàllu xam-xam dana ci taal, dana ci tàkkee xaale, moo xam muqaddam yi, moo xam taalibe yi. Lii yëpp nag bi madadi cheikh yi Mawlana Cheikhul Xayri. Mu ne alxilaafatu la takunu ila fi bani aadam, la yaslax lilxilaafa an illah ila albashar, fihim quwatu ruxaaniya wa quwatu jusmaniya. Mu ne xilaafa amaana bi doomu aadama rek moo ko mën a yenu, kon malaaka mënu ko yenu. Doomu aadama dafa am ruuxu, am yaram. Malaaka yi nag ñoom ruuxaaniya rek lañ, kon ñoom mënuñ ko yenu. Léegi nag boole gi doomu aadama boole ñaari kartan yi moo tax mu attana yenu xilaaf. Loolu ma ngi lay yóbbul ci asamaan ak suuf ak doj ñi nga xamee ne ñoom attanuñ, dañ leen a proposé amaana bi ñu joxe ngànt parce que ñoom gis nañ ne attanuñ ko, te dana gën a feeñ ci suñ biir waxtaan. Fa qaala inna waarada al amaana wa hiya al qutbaniyatu al uzma. Ba tey Yàlla wax ne bàyyay wax bii nag mu ngi ca tafsir ba, Yàlla gaaral na amaana bi, te amaana bi mooy qutbaniyatul uzma. Kon qutbaniya uzma bi misi di wax martabatul qutbaniya, loolu mooy al amaanatu, mooy amaana bi. Qutbaniyatul uzma nag mooy lan? Mu ne al xilaafatu. Kon qutbaani xilaafa bi dañ koy donnante. Léegi dafa am mbokk yoo xam ne seen xam-xam bëriwul, amuñu woon cheikh murabbi yu xam, yu jàng, yoo xam ne yëngatu nañ ci diine ji ni ñu war a yëngatoo, wala am nañ masrab bu fort ci baay boo xam ne dañ fay branché wu di tëbboo xam-xam bu wér ci baay. Ñoom buñ déggee baatu xutbaaniya rek, dégg nga, duñ xam ne xutbaaniya mooy xilaafa gi gën a mag. Terew na am na beneen xilaafa, ñoom duñ xàmmee la. Moo tax mbokk yi maa ngi leen di yebal ci Jawaahirul Maani bi ñu laajee Cheikh Tidiane xaqiqatul xutbaaniya, ba muy toon def ne hiyal xilaafatul uzma anillahi taala, mooy xilaafa gën a mag ci Yàlla. Xilaafa xutbaaniya boobu nag moom mooy amaana bi. Kon amaana bi mooy xutbaaniyatu, mooy xilaafatul uzma, moom mooy siru bi nga xamee ne tamit moom la bàyyi yenu avant bàyyi keneen yenu ko, après bàyyi keneen di ko yenu. Boo demee ci kafaaniyal makral makirina wa kaydoom, nga xam ne boo fa demee foofu kafaaniya makral makirina wa kaydoom ca mu nga ca diwaan, Da nga fekk Baay di wax ne bihi baana sirul kainaati fa aadamun fa nuuxun fa ibrahima fal kulla atxafa fa Muusa fa Isa summa xibbi muhammadun bihi utxifu xamlal amaanati wal wafa. Kon xaqiq Muhammad bi nga xamee ne mooy Muhammadul Kabir, mooy xaqiqatu Muhammadiya, ci moom la sirul kainaat. Sirul kainaat bu ñu ko waxee ba tey mooy amaana bi. Yaa ngi dégg, ñu yen ko Aadama, ñu yen ko Nuuhu, ñu yen ko Ibrahim, ñu yen ko Muusa, ñu yen ko Isa, ba yen ko Muhammad Ibnu Abdillah. Mu ne ñoom ñii ñëpp bihi ci Muhammadul Kabir utxifu lañ leen mayee xamlal amaanati. Kon amaana bi moom la ñuy tuddee siru bi. Amaana boobu nag dañ koy moomale yonentu Yàlla Muhammad ci zahir. Moo tax Baay bi mu ñëwee def ne muraadun li xamli sirri. Man de, man Cheikh Ibrahim, man de namu nañ ma yenu mboon mi min qabli nashati, avant may sosu sax. Su ko defee boo yenoo mbóot mi muy amaana bi, yow yaay nekk xalifa Yàlla sa kaw suuf. Kon su boobaa yaay taxaw taxawaay yonent bi. Léegi nag aqtaabi rijaalul xay bi mooy Ababacar, Omar, Ousmane, Aliou, Abdal, Awta, Nujaba, Nuqba, ñii ñëpp ci sa noon lañ ne. Kon su ko defee yow baay mi ko yenu moom mooy xutb bi taxaw ci maqaama yonent bi. Léegi nag wala seen maaw mooy aqtaabi sahaaba yi ñu nekk ci ronam alayhi salaatu suma salaamu wa alihi wa sahbi fil xaqiqati hum unsi. Su ko defee nag looloo tax nag comme moom lañ programme mu yenu amaana Yàlla bi nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Wa in dahishal aqtaabu, bu Aboubacar juumee ku koy gàgganti, bu Omar juumee, bu Ali juumee, bu Ousmane juumee, Abu Ubayda juumee, Abdurahman ibn Awfi, sahaaba yi buñ juumee ci moom moo leen di gàgganti. Kon am na mbokk yu bari yoo xam ne maîtrise wu mbiru Yàlla, buñ déggee wax danaan bàyyi du xutbu, parce que bu xutbu yi gëlëmee dafa am xutbu bu dul gëlëm, mooy xalifa Yàlla bi, moom mooy xutbu fardu jaamia, kooku du gëlëm. Lu koy waral nag mooy ñoom maîtrise wu xutbaaniyatu. Pays bi dafa laaj ay réglage yu yaatoo yaatu yaatu, ñoo gën a déréglé sa montre yi, wala yaasu billah, wallaahul mustaan. Kon nag su ko defee mbokk yi, da nga gis ku taxaw ne bàyyi du xutbu ndax xutbu yi buñ gëlëmee, fekk moom bu jàngoon bayti bi weesu rek, muraadun li xam ne siri rek min qabli nashati rek, dana xam ne bàyyi mooy xutbul aqtaab, du xutbun min al aqtaabi, dégg nga, waaye moom mooy xutbul aqtaab. Loolu mbir la boo xam ne ñàkk koo leeral wóorul. Mboot moomu nag dañ koy moomale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo seetee gis nga mu ne bihi utifu xamlal amaanati wal wafaa. Moo tax mboot moomu bihi bi mooy xaqatu Muhammad, te xaqatu Muhammad laa xalifatan. Kon xaqatu Muhammadiya ci lañ mayee Aadama nekk xalif, Daawuda, dégg nga, Nuuhu, Ibrahima, Moussa, Isa, ba ci yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag laa xalifatan fil wujud fii kulli asrin. Léegi xalifa boobu bu ñëwee day séddale. Xaqatu Muhammad moo doon séddale te moom mënta xaju ci mbindeef. Dégg nga, kon su ko defee moo tax baay bi mu ñëwee def ne waqad tamma fathi inda mahdi. Kon léegi waxoon na ne dañu ma namu ma yenu mbóot mi balaa mooy sosu. Léegi sosu na ba nekk liir, sosu na léegi ba nekk liir. Kon inda mahdi waqadaanat jamiu rijaalu xayb. Gis nga rijaalu xayb bi ñana ñan la? Awtaat, abdal, nujaba, nuqaba. Est-ce que léegi rijaalu xayb bi yonent bi ci la bokk? Ah déedéet, yonent bi moom rek moo war nekk xayb, moom moo war a fës. Dégg nga, moom rek moo mën a oote. Ñi si des ñëpp kenn mënta oote sa maqaama. Ki yor maqaama Aboubacar mënta oote ne maay Aboubacar, jaru ko. Dégg nga, moom rek moo sañ a woote. Moo tax ñoom ñëpp dañ fiy nekk waaye duñu woote. Dégg nga, léegi nag kon su ko defee ñoom ñëpp nag bu dee sahaaba yi ñu ngi ci ron yonent bi, ki doon yonent bi, kon rijaalu xay bi ci ron kan la ñuy nekk? Ci ronam. Moo tax taxta qadaa yi. Naka noonu tamit baatu qadaa yi baat la boo xam ne pays bi liñ ci yàq dafa bëri lool. Yaa ngi dégg, Loolu tamit jar naa leeral. Da ngay gis muqaddam ñu koy wax naan góor Yàlla yëpp ñu ngi sama ndugg tànk, te fekk dañoo juum. Comme dañuy firi, nañ firi baat ba rek. Xoda firi yu tànk, xadaa lu ñuy firi mooy sama atte, maay atte. Yaa ngi dégg? Lizaaka aqdi fil wujudi qadaa zawil amlaaki, moom mooy atte. Kon ñëpp ci ron atteem la ñuy dund, parce que mooy tëbbee, moom mooy def tasrif, mooy soppani may Yàlla yi, mooy séddale, mooy mbir mi. Kon loolu tamit point bi jaroon a régler la. Beneen bi ci tegu mooy faydu bi tamit bëri na ay ñi ñoo xam ne seen xam-xam yaatuwul ba boo ne xay bu rek ñu jàpp xaalamul xay bi. Moo tax am na ñoo xam ne rijaalu xay bi ni ñu ko doon firee mooy góor Yàlla yi fi nekkoon Sénégal génn àddina, nga xam ne xay bu fàddu nañ. Baatu xay biñ dégg moo tax. Wala ruuxu ya nekk ci alamu arwaa juddooguñ, ñooñu sujjóot nañ. Dégg nga, loolu lañ ko doon firee. Fekk xay bu gañ dégg rek moo waral loolu, parce que xam-xam bi moo desee sori. Fekk rijaalu xay bi dañ fiy nekk te duñ leen publicité, loolu tax ñu tuddee leen rijaalul xay bi. Mu ngi mel ni rek talabtukum fil xay bi wa antum awliya la, sàkku naa leen ci xay bi ngeen nekk wali Yàlla. Am ñoo xam ne bu ñu ko déggee ñu jàpp ne ci alamul arwaax la bàyyi sàkkoo ñu nekk ay doomam. Fekk déedéet, nit bàyyi balaa muy am njaboot, nit ku nekk balaa ngay am njaboot, say doom ñoom ci xëy bu lañ nekk. Yow sa nga ñaan Yàlla, Yàlla may la njaboot bu baax. Nit ku nekk la naturellement. Kon xëy bu googu du aalamul xëy bi fële la bàyyi nekkoon, ruuxu yëpp ne fa mu soog a ñaan. Léegi talab bi fii lay amee, sàkku bi fii lay amee. Ba demee ba nekk nit soxla jabar, ñaan Yàlla jabar yu baax. Soo amee jabar yu baax, ñaan Yàlla jabar yu baax ak njaboot gu baax, fii lay amee. Loolu tamit dafa nekk loo xam ne point yoo xam ne point bu jara leeral la. Looloo tax ne mbóot moomu tëbul rek wàcc ci Baay, dafa am fa keneen kum jugee, mooy Abdoulaye Wul Daaj, ñëw ci Baay. Dégg nga? Kon su ko defee moo tax walim laa waa ini fa maa xaton fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata ila li chammi sazaayi walim laa waa ini yowma aynu Muhammad sara siruhu. Sara rañaan na siruhu mbootu yonentu bi, maa yonentu Yàlla Muhammad mbootam mi rañaan na ñëw na ci man. Ah, léegi ana njabootu yonentu bi, mbaa duñ mer? Ah, mbootu seen maam, bàyyi fa seen maam, romb waa Faas, dégg nga, ñëw ci baay mi nga xam du doomu yonent bi. Ah, mbaa duñ mer? Lii moom ku ko wax mbaa njabootu yonent bi waa Faas duñ la mere, mbaa doo am problème ci tarixa bi? Ah, mbaa Cheikhul Xayr du la mere parce que mbootu maamam? Ah, mbaa keneen ak keneen du la mere? Ah, dafa mel ne dañu bëgg a wax ne mboot mi toxu na ci yonent bi ñëw na ci Cheikh Ibrahim. Loolu la Baay wax. Est-ce que lii kon boo ko firee dëgg-dëgg sëtu yonent bi duñ mer? Parce que loolu mooy mboot mi toxu na, nekkatul Màkk, nekkatul Medina, nekkatul ci njabootu yonent bi, te ñoom ñu ngi tasaaroo ci àddina bi yëpp. Kon su ko defee kon mbóot mi day dox. Moo tax léegi nag kon amaana boobu moom lañ tuddee siru bi, daa nga, moom lañ tuddee xutbaanitu, moom lañ tuddee alxilaafatul uzma. Kon sirru, amaana, xutbaaniyatu, xilaafatul uzma, lii yëpp day tuxu. Benn tur la, benn mbir la boo am ay tur. Kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Kon su ko defee ñu bàyyi xel point boobu. Boo demee ci Jawaahir Maani bi Cheikh Tidiane di firi aaya bi, moom daanaka laalul asamaan ak suuf, insaan amaana bi la firi rek. Saahibuha alqiyam bi martabati xuquqi rububiyati boobu la firi, firi insaan bi rek ba noonu. Waaye lam wax ci asamaan mooy falam tutiq xamla haadihi al amaana alsamawat wal ard wa ashfaqna minha, ba ay yi jeex daal, wal ard wal jibal fa abayna, dégg nga, wa ashfaqna fa abayna an yaxmilna wa ashfaqna. Mu ne asamaan si ak suuf si ak doj bi attanuñ yenu amaana bi, dégg nga.
Bañ tiislu yërëmtalu ci kanam Yàlla. Léegi nag amaana boobu nag Yàlla yéen ko nit. Looloo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di wax ne wa inshaa qawaani li am li xilaaf. Xam nga asamaan bu demee ba attanut lu nit attan, am na lu Yàlla def ci nit ki lu mu defu ci asamaan, wala déet? Suuf bu demee ba attanut lu nit attan, am na lu Yàlla def ci nit lu mu defu ci suuf. Dojit bu demee ba attanut lu nit attan, mbokk yi nañ xelaatal loolu. Danaa ci ñëwaat léegi ci beneen jàngale. Wa amala insaan mu en ko nit, wowul insaanu kaamil allati yaxfasu bihi llah nizaam al wujud wa bi yarhamullah jamil wujud wa bi salaahu jamil wujud wa huwa xayaatu jamil wujud wa bi qiyaam jamil wujud wa law zaala an wujud tarfata ayni waxidin la saara wujudu kullu adaman fi asra min tarfati ayni wa huwa almu'abbar anhu bi lisaani al aamati bi qutbil aqtaab wal gawsil jaami. Moom mooy insaanu kaamil bi nga xamee ne ci moom la Yàlla di wëttu organisation mbindeef bi. Yàlla nga koy protéger ci jëmmu insaanu kaamil bi, àddina bi ni muy doxee, mbindeef bi yëpp. Dégg nga, moom mooy yërmande Yàlla ji, xalifa Yàlla mooy yërmande Yàlla ji. Dégg nga, yonent moo ne ayni rahmati rabbaniya rahmatan lil alamina. Dégg nga, yërmande Yàlla ku la am ñas am nga sewetaas. Xalifa Yàlla bu ne la, dégg nga, xalifa Yàlla bu ne yaay yërmande Yàlla gi, yaay rahmaniyatullah. Ci moom la mbindee fi di baaxee. Kon ku nanguta jokkoog moom nag, ndax baax dana la yomb? Ah, wa huwa xayaatu jamil wujuudi, moo téye mbindeef yi ba tax mbindeef bi ñàkkul. Téewul Yàlla de, mbindeef bi la téye. Wa bi qiyaamu jamil wujuudi, li tax mbindeef bi taxaw, déplacé wu, yàqu, moom la, ci moom la ko Yàlla defee. Kooku nag bu fi jëlee jógee koo xef ak xippi, luy xew? Dafay yàqu. Dégg nga, ci lu gën a gaaw xef ak xippi. Léegi nag insaanu kaamil bii nag moom la ñuy tuddee ci làmmiñu aam yi xutbul aqtaab, moom la ñuy tuddee xawsul jaami. Kon ñaari tur ñoo gën a fës ci Alquran, mooy inni jaayilun fil ardi xalifa. Dégg nga, xalifa mooy ki ma uutu, loolu rek lay firi. Léegi nag kooku noonu uutu ko dafa am may yu dajee ci moom. Moom mooy uutu Yàlla ci kaw suuf, kon mooy njiitu jamono bi. Ah, moom mooy sang mbindeef yi, moom mooy ruuxul wujud, moom mooy alamu shuhud, moom mooy sayyidul wujud. Dégg nga wax bi de, mooy rahmatan lil alamina, mooy fardu jaami, mooy kenn ki nga xam ne boole na may yëpp, mooy xawsu jaami, mooy ki nga xam ne mooy xettali jamono bi yëpp, mooy cheikhu zaman, mooy magu jamono bi, mooy cheikhu kaamil, mooy mag mi mat. Tur yooyu yëpp ay turam lañ: nuuru zaman, lisaanul waxti, aynul waxti, yooyu yëpp ay turam lañ. Waaye tur bi nga xamee ne mooy aslu cosaan, tur bi ñu ko oyee mooy xalifa. Xalifa, xalifa nag lu ñuy firi mooy ki représenté. Loolu rek lay firi, du mbir mu garaaw. Léegi ki représenté moomu ku mat la, ñu ne kon insaanu kaamil. Mooy sang mbindee fi, ñu ne kon sayyidu wujud. Kon xalifa bi rek la ñuy jàngale melokaan yi mu yor. Dégg nga, kooku moom lañ ko tuddee ba tey al anbiya, mooy koo xam ne dañ koo wax yu dara mu ba pare mu nekk mursal, ñu jox ko ndigal mu tasaare wax yu, ñu ne kuñ yónni la, kuñ xibaar la, kuñ yónni la. Waaye lépp xalifa Yàlla rek, représenté Yàlla rek. Léegi nag moo xam ci lii nga ko représenté wala lii ci wala lii wala lii. Kon loolu point la boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Kon su ko defee mbokk yi, ñu ngi woon ci asamaan ak suuf ak doj. Bàyyi firi ko ne mooy malo ahla ak malo asfal, comme na ma la ko waxee woon ca tafsir ba, noonu la ko indee première fois. Mu teg ca ne mu ñëwaat ci zulmu, falawla zulmuhu ma waqa isyaan. Mu ne waaw, gis nga xalifa Yàlla bi, tooñ gim tooñ Yàlla, te tooñ gi du dara, mooy Yàlla yéegal ko ci maqaama yoo xam dafay romb état bu mbindeef, état bu jaam. Su taxtoona loolu, ku noon nit ñi mooy Yàlla duñ mën a mooy Yàlla. Wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid, Yàlla na du tooñ benn jaamam.
Kon képp ku mooy Yàlla, Yàlla bu la fayee tooñul la, yaa ko tooñ mu fay la. Léegi nag kon su ko defee, léegi nag point bu njëkk bi mu ngi xaw a xaaj. Mu ne kaana laa wa kaana laa wala shay'an maahu. Léegi départ na yéegaat moom bàyyi. Wa kaana laahu wala shay'an maahu, Yàlla nekkoon na fi àndut ak dara. Lii nag aywa, kon su ko defee, boo ko doon tënk daal, xutbaaniya martaba xalqiya la. Bu naa du martaba bi mooy mbindeef, waaye mbindeef moo koy yenu, loolu lañ ci jublu. Martaba bi mooy al amaana, amaana mooy sirul ilaahi, mbootu Yàlla la. Dégg nga, comme waxu Yàlla ni mel ak mbootu Yàlla noonu la mel. Waxu Yàlla soo ne mbindeef la rek, bu la neexee nga ne amaana bi mbindeef la. Dégg nga, beneen bi it dañ koy moomale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax bàyyi mën a wax sara sirruhu, moo tax it mu wax badaali muhayya wa xabaani wisaalu wa man naala siral Mustafa. Dégg nga, lu tax ñu koy moomale yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbóot mi dafay représenté aqatu maama laa xalifatan fil wujud, moo tax mu ne bihi utxifu xamlal amaanati wala fa. Loolu lu ma doon jàllale rek la balaa muy sori. Kon maqaama la moo xam ne mbindeef moo koy yenu, jëmm ju koy yenu day am ndey ak baay, day nekk xalqu, du nekk xàqu, day judd, day mën a jur, day am njaboot, day am lépp, da koy mën a am. Looloo tax nag bu dee nag xaqiqa jëmm ji koy, jëmm ji nga xam ne mooy nekk boromam du am ndey ak baay, xaqu lay nekk, du nekk xalq. Moo tax xaqiya ak xalqiya yaagee dafay nekk yaawu nisba. Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, waxoon nañ ne la léegi Yàlla nekkoon ne fi àndut ak dara. Waxoon naa la ne la kaana laa wala shay'an maahu, yow miy wax sooy wax ak koo xam ne salafiya la, bu ko indil loolu. Pour gàttal waxtaan, kaana laa walam yakun shay'un xayru ak wala shay'an maahu benn la. Jëlal boobu rek nga noppalu, ma nga ca Buxaari yaakaar naa. Léegi nag su ko defee topp Yàlla mooy Yàlla, tooñ ak maandu benn mbir la ci benn maqaama. Loolu kenn du ko du dikk, loolu kenn du ko dikkee lu mooy kamaal, du dikk lu mooy ci kamaaliyatu rek lay ñëwee. Koo xam ne ñetti maqaama yëpp dafa dajee ci moom, waaye nag benn du ci wàññeeku ci moom, waaye yooyu yëpp maqaama yooyu yëpp, dégg nga, wàññeeku la ci xalqu, mais bu nekk wàññeeku ci moom. Dégg nga, léegi nag Yàlla nekkoon ne fi àndut ak dara, fa tajalal zaat, mu def tajali, zaat bi def tajali, fa saara tajaliyaat, tajaliyaat yi mujj, maqaamaat yi, jëf yi, wax yi, comportement yi, xaal yi yëpp fi xadara sayyidu wujud, ci xadara yenentu bi. Dégg nga wax bi de? Léegi nag yenentu bi sallallahu alayhi wasallam maasuum la. Maasuum mooy koo xam ne mënta mooy Yàlla, mënta def erreur. Léegi nag fa tajalat, yenentu bi def tajali, xaqiqatuhu, xaqiqa bi yenentu bi def tajali. Bi xaq yenentu bi defee tajali, fa saarat mu mujj a tajaliyaat, tajaliyaat yeeg maqaamaat yi, dégg nga, jëf yeeg wax yeeg, dégg nga, axwaal yi yëpp mu mujj ñëwaat ci maqaama masari yi alxaatimi, ci maqaama masaru yenentu bi. Maqaama mooy ban? Mooy xaqatu ahmadiya. Affaire yi ñëw foofu. Bi affaire yi ñëwee ci xaqatu ahmadiya, léegi mu mujj fa saara maa siwa nubuwa wal uluhiya, lu nekkul nubuwa yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ak ulu Yàlla ak Yàlla gi, lu dul loo rek, lu nekkul foofu rek, mu ngi ci léegi Cheikh Tidiane, ci xaqiqa Cheikh Tidiane. Kon neel Yàlla, yenentu, Cheikh Tidiane. Dégg nga, fii lañ tollu léegi. Léegi nag aran naa tanzil maqaam, ñu nam mu sellal maqaam bi. Dégg nga wax bi de? Léegi nag fa tajala xaqatu fi hadrati xilaafa. Léegi xaq Cheikh Tidiane yi pousse affaire bi mu ñëw ci xilaafa. Kon gis nga uluhiyatu, nubuwatu, wilayatu, xilaafatu. Parce que bul fàtte, mbir yi ci Yàlla bayee ko, ñu Yàlla mooy borom amaana bi, moo ko proposé. Léegi asamaan ci aaya bi lan lay isaara? Mooy xaqatu Muhammad lay isaara ci aaya bi. Ci zahir mu isaara Muhammad ibnu Abdullah. Léegi suuf ci aaya bi lan lay isaara? Xaqatu Ahmadiya ci baatin. Ci zahir mu isaara Ahmad ibn Muhammad Atijaani ca Faas. Wal jibaal, doj ci aaya bi lan lay isaara? Mooy xaqatu xilaafa.
Léegi ci zahir mu isaara Baye Niass Ibnu Abdallah. Dégg nga wax bi de? Léegi nag kon su ko defee insaan bi ci aaya bi lan lay isaafa? Isaara mooy xaqiqatul xalifa, mooy taxaw taxawaayu naasut. Léegi nag ci zahir mu isaara Mawlana Cheikhul Xayri ba dëkk Boubacar. Nii la affaire bi demee. Léegi nag kon su ko defee nag nga rangale ñetti nit, kii taxawee asamaan, kii suuf, kii doj. Insaan bi taxawee ne. Léegi Ahmed Dia moo taxaw fii, As Baye moo taxaw fii, Ibrahima Son taxaw fii, Abdoulaye taxaw fii. Ahmed Dia mooy taxaw taxawee asamaan, ma propose yan ko amaana bi. Yaa ngi dégg? Mu def tajali, puus ko jox ko ki topp. Yaa ngi dégg? Ki tegu ci wetam. Kooku puus ko mu dem ci ki tegu ci wetam. Kooku puus ko mu dem ci Ablaye. Dégg nga wax bi de? Kon su ko defee loolu mooy li aaya bi junju. Dégg nga? Loolu mooy li aaya bi junju. Kon ba nga gis ne maqaama yi ñeent la fii, mooy nubuwatu, wilaayatu, xilaafatu, xalifatu. Léegi ne kon nubuwa, koo mos a dégg ñu ooyee ko nubuwa, majaas la, waaye nubuwa xaqiya mooy yonent Yàlla Muhammad. Wilaaya kuñ ko mos a ooyee ci wëliyu Yàlla yi ci Adama ba bay àddina bi tukki, majaas la, waaye wilaaya xaqiqiya mooy Cheikhu Tijaani xaqiqatan la majaasan. Léegi xilaafa la ko dalee ci Adama ba àddina bi tukki, kuñ ko mos a ooyee rek majaas la, waaye xilaafa xaqiqiya mooy Cheikh Ibrahim xaqiqatan la majaasan. Xalifatullah, xalifa xaqiqiya kuñ ko mos a ooyee ci Adama ba ci àddina bi tukki rek majaas la, waaye ci xaqiqa mooy Mawlana Cheikhul Xayri, mooy maqaamaam noonu la tudd, dégg nga, xaqiqatan la majaasan. Kon nag su boobaa léegi ndax yonent Yàlla Muhammad, yaa ngi dégg wax de, muy nubuwatu, daf ko tëj wala tëju ko? Daf ko tëj. Ah, laa nabiya ba'di. Cheikhu Tiyaan laa wilaaya ba'di. Cheikh Ibrahim laa xilaafa ba'di. Cheikh Xayri laa xalifa ba'di. Kon ku si nekk sa maqaama mu ngi taxaw, kenn laalut maqaamaay kenn. Dégg nga wax bi de? Léegi nag kon su ko defee, léegi nag bu ñëwee ba ci xilaafa, fan dafaat xilaafa tamit puus ko. Yaa ngi dégg wax bi de? An naqaayis, wàññeeku wàññeeku yi, lan la ñuy tuddee wàññeeku wàññeeku yi? Awalan ci zaahir mooy tooñ gañ la waxoon ak réer ga, nga xam ne ki am tooñ gi ak réer gi, kooku mooy jëmmi xam-xam. Yaa ngi dégg? Kooku la, loolu lañ tuddee naqaayis yi. Yaa ngi dégg? Ñu puus ko mu ñëw si kullan yépp nag ilal xalifa, mu ñëw ci xalifa bi. Kon gis nga, romb nga nubuwatu, romb nga wilaayatu, romb nga xilaafatu, romb nga xalifatu. Ah, yaa ngi ci xalifa bi, wala romb nga xalifa, ñëw nga ci xalifa bi, aaya bi jeex na. Wa hamalal insaan innahu kaana zaluman jahulan, loolu maqaamay xalifa bi la. Moo tax Baay mu ne fan dafaati naqaayis kullan ilal xalifa, fa taxamala, xalifa bi nag yenu kulla zulmin wa jahlin wa asa wa gawa. Fa lisaanu haali yansudu daiman, falam yaati abdun bil jaraimi zairan maqaamaka misli fil quruni wa fil umam. Wax ju rëy ngi nii. Baay mu ne nag bi nga xamee ne nubuwatu puus na affaire bi wilaaya, wilaaya puus affaire bi xilaafa, xilaafa puus affaire bi xalifa. Léegi nag xalifa mooy yenu tooñ yëpp ak réer yëpp ak mooy yëpp ak bew yëpp moo ko yenu. Dégg nga? Léegi nag tooñ gi waxoon nañ la mooy lan? Mooy tuaddi tawral hubudiya, mooy romb na état bu njaam, maqaamaam bi te ba moo yor melokaani Yàlla yi. Réer gi nag mooy lan? Mooy xamul lu mooy jëmu Yàlla ji. Kon ku bëgg a xam Yàlla nooy def? Falyaati ilayhi, na ñëw ci moom, ndax mooy borom affaire bi dëgg, xaqiqatan laa majaasan. Léegi nag ñi ko jiitu ñëpp dañ ko ci doon uutu rek. Looloo tax nag mbokk yi, fii yaa am xikmatu ilaahi bu mu lay indil. Yow mi may seetaan, seetlul ñaara ngi nii ci asamaan loo xam ne asamaan am na ko waaye nit ki amu ko. Asamaan gis nga ni mu yaatoo, ah? Asamaan kon gis nga ni mu yaatoo. Asamaan da nga koy seen rek, nangul ko ak yaatuwaayam, nangul ko ak dooleem, ah, wala déet? Léegi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi gis nga ni mu yaatoo, ni mu fësee, ni mu amee doole. Dégg nga?
Waaye léegi nag ñu teg asamaan teg nit, ñu ne la nit kii attanulu asamaan attanu, bu la ko Yàlla waxut mënoo koo gëm. Te lii nag waxu Yàlla la. Yaa ngi dégg? Léegi lan moo ñu utalee nit ñi nag? Mooy ñun dañ nangu li Yàlla wax, xam ko. Dégg nga? Ñeneen ñi nag ñoom li Yàlla wax moom lañ tëë nangu, moom lañ tëë xam. Nit ki mu tuuti kii naka lay attanee lu asamaan attanut? Kon dara dana rëy ci bëti nit ñi, dara tuuti ci bëti nit ñi, kii ne du dara, fekk moo ko ëpp doole ci Yàlla. Loolu nag boo ca àggut àggoo ca, waaye da nga war a nangu parce que Yàllaa ko wax. Soo ko weddee rek weddi nga ab aaya bu taxaw. Kon asamaan bu isaara yonent bi, gis nga ni yonentu fësee, ni yonent bi amee doole. Dégg nga, bàyyi ne asamaan si nubuwatu lay isaara, te yow nga xam kuy nubuwatu, nga xool diggante asamaan ak nit, nga ñëw suuf, ñu ne suuf mooy wilaaya, nga xam kuy Seex Tijaan, nga gis nu suuf yaatoo, nga xam ne nit ku tuuti kii mu ngi ci biir suuf, suuf ëmb ko. Dégg nga, léegi nag nga gis kon ni suuf amee doole, ñu ne la suuf am na lu mu attanu te nit ki attan na ko. Loolu naka nga koy mën a nangoo? Ah, Yàlla xam na loo xamul, nangul rek te nga noppal nga gëstu ko naka la mën a nekkee. Waaye Yàlla moom xam na loo xamul moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla moom xam na loo xamul. Moo tax ñun nangu gi ca lañ rawee ñëpp, nangu gi ca lañ rawee ñëpp. Léegi doj, gis nga doj ni mu yem, nga xam ne wal jibaala awtaada, doj yi ñoo téye suuf si. Ah, dégg nga, rawaasiya. Léegi nag ñu ne la doj bi ni mu rëyee, ni mu diisee, ñu ne la nit ki attan na lu doj bi attanut. Kon loolu problème am na. Nga gisaat ci beneen aaya ci jàngat, maanaam asamaan ak suuf ak doj, nuboo, wilaaya, xilaaf, borom nuboo, borom wilaaya, borom xilaaf, ñoom ñoo dajee pour samp insaan bi. Wane ne insaan bii ngeen di xeeb, moom ñun li ñu attan en nii attanuñ ko, moom moo ko attan. Moo tax xalifa Yàlla bii da ngay gis dalili ci yonantu, gis dalili Cheikh Tidiane, gis dalili Cheikh Ibrahim. Moom mu ne teeg mel ni du dara moom. Dégg nga, moom ñett ñi ñoo ko jàngale. Xam nga tey asamaan, suuf, doj, Yàlla proposé yen leen dara, ñu ne ñoom yi attanuñ ko, Yàlla yen ko nit, nit attan ko ko. Maanaam geste bi ñu def rek wan Yàlla ne attanuñ ko rek, geste boobu daf lay jàngal pour fexeel xam nit kii lan la làmboo moom. Dégg nga, fexeel xam nit ki lan la làmboo. Kon moo tax Baay wax ci diwaan ne wa in saa, bu neexoon Yàlla, xawaani, mu may ma kartan, li xamlil xilaafati, nga ma yenu xilaafata, mooy al amaanatu, amaana bi. Yaa ngi wa in saa, wa in harfu sartin la. Kon asamaan bu neexoon Yàlla mu may ko kartan li tax mu mën a yenu kartan amaana bi, te du fudd, te du wax ne man du tiis lu wane ne attana moo ko. Xam nga tey koo xam ne 50 kilos la nga bu ko yen 200 kilos, waxuma la du ko yendu, waaye balaa mu ko yenu dana la wax ne nag bu dox bi rafetut tamit na nga xam ne yow xam nga ne attano defoo ci man kartan gu ma attanee lii, waaye nag danaa ko yenu nag. Kon ñoom yenu nañ ko, yenu nañ amaana bi, xutbaaniyatu bi, waaye dégg nga, wan nañ Yàlla nag attanuñ ko, parce que li soxla dëgg ci amaana bi, ka koy doxal ma nga ca kanam. Te liñ ci soxla mooy ci dëgg-dëgg boo ko doon tënk mooy ñëw yóbbu mbindeef yëpp ci xam Yàlla. Boo ko doon tënk fa li si asa ilay huwa hidayatul bashar ila maarifatillah. Loolu nag boo ko seetee dangay gis ne kon asamaan bu ñëwee day am lu muy liggéey, mooy indi shariatu. Suuf ñëw am lu mu liggéey, indi tariq. Léegi doj ñëw am lu mu indi, indi xaqiqa te mooy faydu. Day ne yii ci ngay jaar pour mën a àgg fële, comme ni Yàlla jaarale amaana bi, proposé ko amaana asamaan, dem ci suuf, dem ci doj, soog a ñëw ci nit. Yow it boo ñëwee ci seema boobu rek, ci yoon boobu ngay jaar pour mën a àgg. Kon nag su ko defee, kon Yàlla moom mooy borom amaana bi, moo koy proposé gaaral asamaan. Kon asamaan ci du Yàlla. Yaa ngi dégg? Mu gaaral ko suuf, mu gaaral ko doj, mu yen ko nit. Dégg nga? Léegi ne kon nit kooku nag maqaamaam xalifa la tudd. Moo tax dégg naa ci Oustaz Birame Diop mu ne xam nga xalifa ak xilaafa dañ koy utiliser, baat bu nekk dañ koy utiliser ci wàccuwaayu moromam.
Boo jëlee waxu, boo demee ci nu mu tuddee sax, Saadatul Anam, wax ji bàyyi nga ko fa wax, da ngay gis ne daf ne fallaahu bi fadli alwaasi allati yu'ti man yashaa ata aadama xilaafatahu. Gis nga ba jël na baatu xilaaf fil ardi. Léegi nag jaala aadama xalifatahu, baat yi da koy utiliser si kenn. Mu ne waaye bàyyi laa gis mu tàqale xilaafa ak xalifa, ku nekk bu nekk mu teg ko ci benn maqaama. Loolu dégg naa Oustaz Barham Diop nett la ko. Li ko waral mooy bu ñëwee nag lu tur bi mën nañ ko utiliser, ooyee ko kii, ooyee ko ñaari tur yëpp, mais buñ demee na ba fa nga xam ne fa la tur yi toog, yaa ngi def foofu mooy seen place. Léegi abu léegi abatuñ dara. Léegi tur bi fan la taxaw carrément, dañ koy teg ci place am. Su boobaa nag xilaafa day dem place am, xalifa dem place am. Kon maqaama yi ñeent la gannaaw Yàlla, mooy nubuwatu, mooy wilaayatu, mooy xilaafatu, mooy xalifatu. Nubuwatu yonentu Yàlla Muhammad moo ko moom, daayira xaqiya la. Yonentu Yàlla Muhammad kenn jiituwu ko ci te kenn du ko doon. Wala de ku kenn jiituwu ko, kenn du ko doon, laa nabiya ba'di. Moo tax Cheikh Tidiane mosta woote ne mooy nubuwatu, wala déet. Wilaayatu tamit Cheikh Tidiane moo ko mooy ardu. Boromam kenn la, daayira xaqiya la, boromam kenn la, duñ ko si jiitu te duñ ko si doon. Moo tax bàyyi ootewut xaatimu wilaaya. Dégg nga? Xilaafatu tamit daayira xaqiya la, boromam kenn la, duñ ko si doon te duñ ko si jiitu. Dégg nga wax bi de? Moo tax Cheikhu Tijaan doonu maqaama yonent bi, yonent bi doonul maqaama Yàlla, Baay doonul maqaama Cheikh Tidiane, Cheikhul Xayr doonul maqaama Baay bi. La ñuy doonante ci suuf la mooy al amaana bi. Yaa ngi dégg wax bi de? Xalifa tamit daayira xaqiya la, saahibuhaa waahidun lam yusbaq laha walan tuuras, te moom sax amul baax du, ndax aaya ja fa la yem, mooy nihaaya bi, moom amul baax du. Dégg nga? Looloo tax nag bu dee ci Baay moom dafay tëj xaqaayiq, yaa ngi dégg? Mais bu dee ci Cheikh na dafay tëj xadraatul xaq. Ñun li ñuy wax dafa leer. Ñun waxuñ ne Cheikh xaqu la ci xaqaayiq, xaqu la ci xadaraat yi la ñu wax, parce que xaqaayiq ci Baay la tëjoo. Dégg nga wax bi de? Léegi nag problème bi nit ñi am ci xadaraat yi mooy dañuy dégg xaqaayiq te comprendre ko, ñu foog ne buñ naa xaqaayiq rek ñeent la rek, kon beneen ba ca des xalqu la. Déedéet, xaqaayiq yi juróom la, mais ñeent yi ci ngay jeex, beneen ba ca des ci ngay amee xam-xam. Wa bi kulli shay'in alim. Lii rek mooy ixtilaaf bi. Waaw, léegi nag ci ngay xamee ñeent yi, wa bi kulli shay. Comme nag gaa yee du ñuy dox seyru, ñoom taalibi Cheikh la ñuy dégg ñu wax ay xaqaayiq ñeent la rek, ñu bëgg a jël bari di ci inkaare. Moo tax ñoom fa ñuy waxee ñoom déggewuñ fa. Nara wa nasma min haysu la yaral fata wa yasma. Dañuy déggee foo xam ne, da gisee foo xam ne xale yi duñ fa déggee, duñ fa gisee. Léegi jëlal baatu xadaratul xaq, mooy juróomi xaq yu teew. Yow nga bëgg a jàpp ne ñeent yi ñooy xaqu, benn bi du xal. Kon léegi xadaraatu xaq bi ñuy wax nag, kon maam baat bi sax mënuñ koo firi. Hada huwa muskila, lii mooy muskila bi njëkk, mooy baat bi lañ xamul, mënta firi. Xadaratul xaqi, teewaay yi nga xamee ne teewaay yooyu yëpp ay xaqu la. Ñu ne ñaata la? Mu ne xamsun, juróom, maanaam juróomi xaqu yu teew. Ñeent yi dañ ciy jeex, benn bi ñu amee fa xam-xam. Alfatu baabul maarifa. Moo tax booy jeex ci Yàlla da ngay yem ci ñeent yi, après nag boo xam Yàlla moo taxaw sa kanam. Moo tax juróomeel bi mooy borom xam Yàlla. Loolu dafa nekk benn problème. Kon ñett yëpp ay daayira xaqiya lañ. Boo demee ci Baay da nga gis mu ne fala daatu falaqu taala daatu xamsa daay, dégg nga, dawaay falaqu taala, dégg nga, dawaa'iru xamsa. Mu ne Yàlla ay daayiraam ñeent lañ: daayiratu ahootihi wa daayiratu laahootihi wa daayiratu jabarotihi wa daayiratu malakotihi wa daayiratu naasootihi. Kon xadara yëpp bu si nekk daayira la, martaba la. Yaa ngi dégg wax bi ne bii nag mooy axiriyatul xadaraat, bii mooy axiriyatul xaqaayiq. Ni la demee.
Léegi nag comme ñun ci masrab misri lañ naanee, xam nañ misri lu mu wax lan la ci côté ak lan la ci jublu. Waaye ki nga xamee ne moom ci dégg nga xamuñ fan la naanee, te naanewu ci misri, naanewu Cheikh, bu buggee werante ci waxu misri, ah ñaar rek moo am, ngeen bàyyi ko mu ne ci dëkk bi di taxawaal rek, wala ngeen jéem ko tontu pour dimbale ko. Ñaar rek, ñaari buntu yi rek moo am. Kon su ko defee, kon yonent bi ootewul nekk Yàlla, Cheikh Tidiane ootewul nekk yonentu, Cheikh Ibrahima ootewul nekk Cheikh Tidiane, Baye Cheikhul Xayri ootewul nekk Baye. Ku nekk am nga sa maqaam moo jagoo. Bi Yàlla taxawee, Yàlla duñ ko doon parce que du dee, laajoon nga ko. Ah, Yàlla duñ ko doon, xam lu tax du dee? Yonentu mu ne lépp luy dee rek dañ lay doon, ndax Yàlla day dee? Ah, léegi yonentu duñ ko doon, xam lu tax du dee? Xaqatu Muhammad day dee. Ah, loolu tax duñ ko doon. Cheikh Tidiane duñ ko doon, xam lu tax du dee? Xaqatu Ahmad day dee, loolu tax duñ ko doon. Baye Niass duñ ko doon, xam lu tax du dee? Xaqatu Ahmad xilaafa day dee, du kon duñ ko doon. Cheikhul Xayri tamit duñ ko doon, xam lu tax du dee? Xaqatul xalifa du dee. Mbir yi nii la. Léegi yonentu ba ca Màkka bii dee nag, innamal aalamuna wuraasu Taaha. Ah, bàyyi na Cheikhu Tijaan walim la wa haadha al qutbu waarisu ahmadin. Léegi Cheikh Tijaan mi nga xam ne dafay dee it, bàyyi ñëw doon waat ko. Cheikhul Xayri mi nga, Cheikh Ibrahim bi nga xam ne dafay génn àddina, Cheikh ñëw doon waat. Kon lan la ñu doonante mooy al amaanatu, as sirru, al qutbaaniyatu, al xilaafatu al usma bi nga xam ne mooy amaana. Waa ji nag xàmmiwu xilaafa maqaama baay ak xilaafa al amaana. Ba pare ñaari baay moo am, ñaari yonentu moo am, ñaari Cheikh Tidiane moo am, ñaari Cheikhul Xayri moo am. Waaw, noonu ñu dimbale ko ci rek. Yaa ngi dégg, lii moom mënu ñàkk, lu simple la it. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, bàyyi na nuuru samsin tabasaqat. Yonent bi génn àddina, bàyyi na afalat samsudina ismaata Taaha. Kon juddu na, dee na. Ñàkk dee moo de ñàkk juddu. Dee gi moom du jaas, loo gis bopp ba genn ga ñëw na. Bokkuta nag yonent bi bàyyi di way ci xat shaaba shawqu nabi shamsul maali wa bar a shamsa muxribatan wa taa laysa lahu xarbun falaa tahimi. Kooku mooy àqatu Muhammad, kooku judduwul bay dee, moom dañ koy uutu mais duñ ko doon. Yàlla dañ koy uutu waaye duñ ko doon. Léegi ñu ñëw ci àqatu Ahmadiya. Cheikh Tidiane ma ca Faas ak xaqatu Ahmadiya. Cheikh Tidiane ma ca Faas moo ñëw ci Mahmudul Kurdi yi ne ko maa, mu ne ko maa matlabuka, mu ne ko matlabi al qutbaniya. Lan mooy sàkte? Mu ne ko sama sàkte mooy am qutbaniyat, nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Mu ne ko lakka ak sar, mooy am nga leneen lu ëpp xutbaaniya, mooy alxaqiqa, mooy al maktumiyatu ku timta fi xadaratil xaq. Kooku mooy xaqatu ahmadiya. Dégg nga, su ko defee nag ku timta bii ma wax rek, am na ñeneen ñu ciy branché woo léegi. Ku timta fi xadaratil xaq, am na ñu ciy am foto.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, aywa, léegi nag bu ñëwee ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim dafa am baay mu ndaw, comme nga am Muhammad Saqir, Muhammad Kabir, Cheikh Tidiane Saqir, Cheikh Tidiane Kabir. Dafa am baay Saqir, baay Kabir. Baay Saqir moom la Ibu ji way sa jëmmi, moom la Ibu ji way ne ko maj mool baax ni baraama géeju mbambulaan xutubu zaman, xutubu zaman feeñ na soodaan. Léegi nag ba pare nag mu ñëwaat ne jëmmam ja paase na jëmmi xutbu, waxal ñu ko doon Cheikhu Tijaan nga ñu iidoo. Léegi nag kon su ko defee dafa am jëmmi xutbu ak jëmm joo xam ne dafa paase jëmmi xutbu, mooy ñaari baay yi. Yaa ngi dégg, mu saraa ko nag ci beneen way ne sa jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom la ñemee xool baatin baag mu kon kutimta baatin baag mu garde malakoot. Léegi nag kon jëmmi zaahir gii nag moo donnu Seexu Tijaan, moom la ñuy donnu.
Yaa ngi dégg? Léegi nag Misri dafay waxtaan ci martaba xutbaaniya bi, dégg nga, Baay dañ koy donn foofu, ñëw ci fi nga xam ne duñ fa donn Baay. Ba pare ñu laajoon ko diggante xutbaaniyatu ak maqaama Baay xaqatan, laaj buñ ko laajoon diggante xutbaaniyatu ak nubuwatu, lim tontu rek lay tontuwaat. Buñ ko laajoon diggante xutbaaniyatu ak wilaayatu, lim tontu rek lay tontuwaat. Mais benn point lañ ko laaj, waaye ba mu koy tontu nee la bii mooy aaxiriyatul xaqaa'iq. Kon àq yi ko jiitu yëpp daayira xaqiya lañ. Léegi nag kon sa jëmmi zaahir gi ngi feeñoo moom lañ ñemee xool, baatin baa mu garde ma la ko. Jëmmi zaahir jooju mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, doomu Malaaji Abdoulaye, ki nga xam ne mooy xutbu zamaan, mooy xalifatullahi fil ardi, mooy insaanu kaamil, mooy fardu jaamia, dégg nga, ba mboolem tur yiñ koy ooyee, ruuxul wujud, sayyidul wujud, insaanu kaamil, dégg nga, tur yëpp dañ ko koy ooyee. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag kooku dañ koy doon. Kooku moo wax doomam ju ñuy wax Papaas, muy lettre bu am solo. Lu tax mu am solo mooy su ko yónnee woon keneen baax na, waaye bu ko yónnee doomam moo gën a baax. Ndax yónni sa doom lettre ba pare nag ne ko man doom du ma doon, foofu la gën a leeree. Ah, boo ko yónnoon jàmbur tey, man bu ma la yónnoon, mu yónnoo, moo la yónnee lettre, yónni ko jàmbur ne ko man sama doom du ma doonoon, day mel ni jëw naa sama doom wala de. Waaye bu ma ko yónnee direct ne ko man nag sama doom du ma doon, te loolu ku am xam-xam jàng ci pays bi, xam tuuti Yàlla, war ngaa xam ne loolu moo war a ne. Baay du doomu Cheikh Tidiane, du doomu Abdoulaye Wuld Haaj. Ah, li mu yor bu doon njureel du yegg ci Baay. Na nit ñi dëggu nag, na nit ñi ragal Yàlla. Loolu jëru sax ay dalil. Ah, waa Faasa ngay toog di séentoo ay numaa ne ko noonu baraama jël fay di ko jox. Waaye léegi naka la mbir mi war a romb waa Faas, njaboot Cheikh Tidiane ne fa, sërif yi ne fa, diine ji bu fekkee deret ci gën a yeey, njabootu yentu ñoo ci gën a yeey. Ah, mbir mi ñëw ci Cheikh Ibrahim, du doomi Abdoulaye Wuld Haaj, du doomi Cheikh Tidiane, du doomi yenentu. Mu ne ko doom du ma doon. Bàyyi moom daa paase sax ay doon, xam moom fu mu toll, ku ñan ñoo koy doon. Te bu doon alalu sariyaatu du wax ne, dégg nga, doom du ma doon, dégg nga, waaye alal ji du alalu sariyaatu. Yaa ngi dégg? Waaye mbir mi daa paase, may ma ci yow wala yu ma doon, xam kon paase na ndax dañ may doonam déet. Werante boobu bàyyi newu ci. Moom mu ngi ñaan ku ko doon. Xam nga kon ñaanoo laajte woon ndax dañ la war nañ laa mën a doonam déet, waaye xam nga ne dañ lay doon ba ngay ñaan ku la doon. Yaa ngi dégg? Léegi nag mu ne ko nag laa yërisu maa indi, te la bàyyi yor mooy siru sara siru feekali wura, te sirul Mustafa la yor, mbóotu yontu la yor. Su ko bàyyi mënee doon, jommul Seexul Xayri.
Wallaahi, dëgg la.
Te buñ ko doon doon ci deret du ak ci bàyyi. Kon affaire bee daf dawru rek, gan goo xamul turam, boo ko laaj tur bu ko neex mu jox la turam waa mu fan la. Kon su ko defee taale bu dëgg moo may doon, doom du ma doon, taale bu dëgg moo may doon. Wala daan mën na nekk doom nag ci kaw mu nekk taalibe, aw aqan aw ajnabiyan, wala daan kaana aw aqan aw ñett ñii daal kenn ku ne mën na maa doon, waaye ñoom ñëpp taalibe la ñu nekk. Doom day nekk murit, aqan day nekk murit, ajnabiya day nekk murit. Ñett ñii daal, ki may doon ci ñett ñi lay génn. Dégg nga wax bi de? Léegi nag soo ne doom jee ci gën a yeey, kon nag su boobaa da ngay laajte ndax bàyyi doomu yenentu la ba tax mu gën caa yeey, wala ndax doomu Cheikh Tidiane la, wala ndax doomu Abdoulaye Wuld Haaj la. Ana ñoom Misri ñu mbóot mi romb. Kon nañ tënk foofu comme tamit jot na, après ñu ñëw yeggali jotaay bi. Aywa, kon su ko defee muridu saadix mooy doonu Cheikh Ibrahim, wala dan kaana aw axan aw ajnabiya. Ko defee nag am na benn question bu mën a feeñ boo xam ne aji inkaar weddikat bi mën na koo dugal, mooy ndax ki bàyyi doon wax ak wala ay njabootam nekkuñu muridu saadix. Aha kay, ay muridu saadix lañ. Taalibe Cheikh Ibrahim yëpp jàppal na ay muridu saadix lañ. Léegi nag su ñëpp nekkee muridu saadix, ki Yàlla génnee def ko muy xalifaam, la shakka ne Yàlla mi nga xam ne moo gën a jege xol yi, moo jege xol yi, xam li ne ci dënn yi, ki Yàlla génnee rek kooku moo feeñ nekk di muridu asdaq.
Fu mu mën a génnee ci ñetti groupe yi rek, ñun amuñ ci problème. Loolu mooy ëwal. Beneen bi ci tegu mooy, maanaam tey kum mënoon a doo ci ñett ñi, muy doom, muy mbokk, muy jàmbur, faaw bàyyi génne àddina day oote, faaw mu am. Kon ki oote nag 1975, kooku mooy waaris bi. Su ko defee mu teg ca beneen mbir mu am solo bu ma bëgg a leeral, donte mbokk yi danañ ma baal jotaay bu yàgg bi. Joxe xam-xam moo demee noonu, rawatina soo bëggee mu leer. Teg na ca fa innana la nuras bi mujaradil intisaab bal bil jiddi wal iktisaab. Ñun duñu doonu ci deret nii rek ñoo la jur, waaye ci farlu ak fàggu. Fii nag laa bëgg a leeral benn point, ndax mos ngeen gis xalifa Yàlla boo xam ne moom moo liggéey li ko def xalifa Yàlla? Bi maanaa daa juddu manki, di góorgóorlu ci Yàlla, di góorgóorlu ci Yàlla, di góorgóorlu ci xam-xam, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ba Yàlla def ko xalifa Yàlla. Mos ngeen ko gis? Ah? Kon lu tax bàyyi ne bil jiddi wal iktisaab, mooy farlu ak fàggu? Kon waxaat feneen ne bi kës bi yakunu irsu inda nabina. Boo demee ci diwaan ba mu koy toon, def ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag fàggu lañ koy doonnoo, duñ ko donn ci ay njureel. Kon woykat bi ne doon xalifatu sa baay doonu ndam ci diine ji. Luy ndam mooy doon Moustapha ma ca Medina. Moustapha moomu nag doon ko ubbeeku na ci mbokk ak ci jàmbur ak ci ñëpp. Loolu mooy xalif. Lii de ak mbindeef bu ko doon maye, billaay kenn du ci jot, waaye Yàlla mooy ki ko am, bàyyi la ràngal yooyu garaat. Kon bàyyi Yàlla ko ko may, keneen mayut ko ko. Léeg-léeg nga dégg ñu ne keneen mënut doon nang ab diw ndax juru ko, te boo keneen donnoo day mel ni ñàkk fayda. Ah, kon ñàkk fayda yàgg na ci àddina bi de. Kon nag loolu yëpp mën naa am léeg-léeg du tegu ci xam-xam, ci taxasu parparloo rek ci lay toll. Kon xalifa Yàlla, pour mu nekk xalifa Yàlla du lu muy fàggu, léegi daf koy judduwaale, waaye nag dana am ñu ko fàggu, ñoo xam ne dañoo fàggu mbaax ba Yàlla gërëm ñu jur xalifa Yàlla. Lu ci mel ni Abdoulaye ak Amina, lu ci mel ni Muhammad ak Aïcha, lu ci mel ni maam Abdoulaye ak Maasu Jànqa, lu ci mel ni Seydi Muhammad ak Fatima, muy yaayi Seexul Xayri ak papam. Ñii ñoom dañoo fàggu. Te woykat bi ne maam Aji Ñas yoonu Màkkaam ba sowel na Soodaan, wàccel nañu kibritul ahmar. Kon ñooñu moom danañ baax lool. Loolu tax na xalifa Yàlla di mën a présenté yaayam nga papam, di mën a présenté ay maamam, parce que dafa am ay maam yu baax yoo xam ne dañ koy fàggu, dañuy fàggu mbaax. Umul kitaab mbër mi ko doonu tëril ma say maam, Barhama yaay ruhul azam. Xalifa Yàlla day mën a jàngale baayam ak maamam ak ay maamam maamam. Su ñëwee nag ne du jàngale baay ak maamam ba koy jaay, naan day jaay, daa jaay papam, daa jaay yaayam, xaw ma kañ nga ko jaay ak fan lañ ko jëndee ak lan nga joxe, lan lañ la jox. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci tegu mooy ci jàngat, bu fekkee ñëpp a dëggu, faaw ki gën a dëggu dañ koy seet. Dégg nga, bu ñuy def examen ñëpp am 10, dégg nga, ñu ne kon ñëpp a dëggu, faaw léegi ñu seet nag ku nekk ñu seetaat, vérifiaat pour xool kan moo gën a dëggu. Loolu mënu ñàkk. Moo tax bi Cheikh ñëwee daf ne bi cheikhi haamu wa taliatu minu misril mujalli wal muridul asdaq. Gaa yi dañ gëlëm ci bàyyi, misri moo fenk génn am lum doon, wal muridu asdaq ak taalib bi gën a dëggu. Fii nag point la bu ñuy taxaw pour leeral ci, ndax am na ñaari ñu taxaw. Kenn ki naafeq la ci adara bi, adara Cheikh, te naafeq yi ñoom inkaarkat yi rek la ñuy jàppale seen wax. Seen wax daal inkaarkat yi ñoo ci ëpp bénéfice ci jullit ñi. Waaw, ñi nga xam dañuy bëgg ñeneen kontaan, dégg nga, ak ñi nga xamee ne taalibi Cheikh lañ waaye dañoo ragal. Comme dañoo ragal nag, Lépp loo xam ne waxu cheikh boo xam day wane ne Baay rek a fi ne, comme ñoom parewu ñoo ootel cheikh, dañuy faral di fu ñu dégg wax ju mel noonu rek, dégg nga, ñu lang ci wax ji. Dégg nga, dégg naa benn waaye buy wax ne Misri nee na ku oote gannaaw Baay Firawna. Firawna, est-ce que xam nga Firawna place am fan lay taxaw? Ki oote xalifa Yàlla, Firawna ootewu xalifa Yàlla di. Firawna Yàlla la oote. Dégg nga, il faut nga dem seeti waxu Misri, xam fu muy waxee, ban étape la. Da nga ak oote gannaaw Baay ci ya ñaata niveau la. Baay oote nga oote te bàyyi nga dund, baaxul. Waaye subaa duñ la tuddee Firawna, Musaylama lañ lay tuddee ak ñu mel ni ñoom. Dégg nga, Baay génn àddina nga oote baax na, parce que Baay dafa am ku génn àddina mu oote. Kon yooyu yëpp li koy waral mooy nekk naafeq ci dara wala nga tàppet. Yal nañu Yàlla musal. Ah? Ban woote? Waaw, man gis naa ko Baay tuddee Firawna faydu bi, bind lettre Sidi Aliou Cissé, gis naa ko ci lettre yi. Waaw, mais ala kulli haalin, Firawna, il faut ñu xam position bi mu taxawoon ba tax mu tudd ñu koy joxe misaal ci kii Firawna lu mu oote woon. Firawna oote toon yeneen tudde. Kon mbir yi dafa jar nit ki am fatu, bu déggee dara rek mu def ndànk te di xeexee ci Yàlla tey bañ a xeexee ci bakkan. Mere nit rek, yaa ngi dégg, ne na ñam bi daal comme mënatuma cee lekk, na yàqu. Fekk mbir yi du demee noonu. Su ko defee, wal muridu asdaq, am ñoo xam dañuy wax ne Misri moo feeñ, wa huwa al muridul asdaq, pour maanaam cheikh bañ a génn. Misri daal moom mooy fi feeñ ci ñoom, te Misri mooy taalib bi gën a dëggu. Te loolu boo xoolee ci buntu mëdët, da ngay ne fii mëdët feeñu fa ci ñoom, parce que Misri ci jamono Baay ñëpp daa ko nañ ne moo raw ci Baay, loolu ñëpp daa ko nañ ci. Waaye Misri mënu doon Baay parce que Baay mënoo ko doon te deewul, te Misri moo njëkk a dee Baay. Dara boo koy firi da nga ciy liggéey bu baax a baax, doo tëb rek dem ci noonu. Te loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk ku téye sa loxo. Boo xelaatee dara, muqaddam bi nga ànd ak amul niveau boo ci mën a waxtaan ak moom, mu ne laa lii bul laal, lii bul laal, lii bul laal. Loolu tamit dafa am importance. Su ko defee Misri bu rawoon ci gënoon dëggu ci Baay mënu ko doon, parce que kii doon Baay il faut Baay dee, te Misri moo njëkk a dee Baay. Loolu benn point la. Mais ñoom li ñuy layee ci loolu mooy qad kaana tawdan fi shariati shamiqa wa lahu rusuqu fi lxaqiqati amaq. Maanaam baatu kaana gi, kaana mooy nekkoon na. Ñu ne kon loolu lu weesu la. Waaye xanaa xamoon ne xalifa Yàlla bi, balaa muy ate xalifa Yàlla, dafay judduwaale mat, dafay judduwaale nekk montagne ci shariatu ak ci xaqiqatu. Loolu Cheikh Tidiane wax na Jawaahir Maani, dafay peeg mboolem xam-xami sharia yi. Kon kaana gi dafay mën a daanu cheikh, parce que bu dee kaana li weesu rek nga koy firee, te kaana day firi lu weesu, firi lu teew. Dégg nga, boo demee ci Alxuraan da nga fekk kaana yu bari, kaana la, kaana laahu xafuran. Kon Yàlla nekkoon na ngay wax wala Yàlla nekk na? Waaw, kon nag kaana gi moom mën ko firi nekkoon na ci cheikh, mën ko firi nekk na. Kon loolu benn point la. Beneen point bi mooy yaa fawza man haamu bihi wa taxaqaqu maknuunahu. Fa bàyyi nëbbu, Misri bàyyi nëbbu ci moom. Dégg nga, dafa am fu bàyyi nëbbu. Dégg nga, xadir suufoofu rutbatul yalati kaana al xalil. Bàyyi bi mu taxawee, Cheikh Tidiane daa ñëw nëbbu ci moom, Cheikh taxaw, bàyyi ñëw nëbbu ci moom. Moo tax ku bëgg a namp ci bàyyi, il faut nga jëflante ak Cheikh. Fa tabada qulbul faridi araahu laabisan suurati. Cheikh Tidiane moo ñëw solo ci bàyyi. Bàyyi ne yaa man yuridu tijaani ay musaafatan fi bayti tulfiya wala ma aqul fanadan wala mubalaxatan wa in arata fa salniha muwaajatan. Jamono boobu boo demoon néeg bàyyi doo fekk Cheikh Tidiane ma ca Fass de, leneen lañ lay tegal. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon ban Cheikh Tidiane lañ lay wax boo ñëwee kër Baye ko fay fekk? Dégg nga, kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon ku ñëw ci Baye da nga fay fekk Cheikh Tidiane, ku ñëw ci Baye Cheikh da nga fay fekk Baye. Kaana al xalilu bi burjiya yataallaqu. Kon Misri uutu na waaye mënul donn, waaye uutu na nag, uutu na Cheikh Ibrahima waaye mënu ko donn. Dégg nga, donn pour nga donn il faut waa ji dee, te Misri moo njëkk a dee Baye. Loolu tamit point la boo xam ne dañ ko war a leeral. Aywa, kon su ko defee mbokk yi, Baye Niass nee na Bi mbiri yeggee ci xilaafa, xilaafa daf ko puus wàññeeku yëpp, te wàññeeku wax ne mooy zulm yi ak jaxlu yi, daf ko puus mu dem ci xalifa bi. Xalifa bi yenu nag zulm yëpp ak jaxlu yi. Zulm yi mooy lan? Mooy, dégg nga, dafa jéggi tooñ gi, dafa jéggi état bu rububiya ba pare melokaanu borom bi. Réer gi mooy seede jëmmi Yàlla ji, xamul lu mooy Yàlla. Kon ku bëgg a xam Yàlla, fal yettafadal, na nga ñëw. Aywa, waasa wa xawaa, loolu ci Aadama la wàccoon, moo tax ñu indi ko fa. Lisaanu xaali yen sudu daa iman. Aadama moom mooyoon Yàlla ca ajjana ga. Gis nga, mu ne làmmuñu xaalam nag, mu ne waa jii di xalifa bàyyi, mu ne làmmuñu xaalam day wëy daa iman ne falam yaati abdun. Xam nga fii bàyyi dafa indi beneen point boo xam ne mooy gën a leer insaan bi taxawaayam ak ñett ñële. Bayti bi ma nga ca diwaan, bayti bàyyi la boo xam ne boo ko fekkee ca diwaan, wax ji bàyyee ko moom te bàyyee woy woy ji. Waaye bàyyi mu ne làmmiñu xaalu waa ji dafay wax toujours ne man yow yenent bi, nit mosut a ñëw ziyaare si la mel ni man. Maanaam xam nga ne boo seetee tegee asamaan, teg suuf, teg jibaal, teg insaan, kan moo ëpp doole? Ah ah, waaye léegi asamaan bu fekkee mësëra moo nekk Medina Munawara, borom suuf ñëw ziyaara ko, borom doñ ñëw ziyaara ko, insaan ñëw ziyaara ko, bayti bi kan moo ko moom? Ah, kon bayti bi bàyyee ko moom, moom mu jox ko keneen. Kon li bàyyi waxoon, xadara bu ne day waxee ci làmmiñu beneen xadara, dafa la ko wan fii. Kon waa ji bàyyi wane ne moom kenn melu ni moom. Falam yaati abdun bil jaraayimi, dégg nga, zairan. Mu ne benn jaam mos a ñëw am bàkkaar yii ma am, te mooy lan? Zulmu bi ak jëxlu bi. Yaa ngi dégg wax bi de? Zairan di ziyaara maqaamu ko sa maqaam yi fil quruuni, ci siècle yi am yëpp, amul ku mel ni man ku mës a ñëw ci kaw suuf. Wa fil umam, xeet yi mës a ñëw yëpp, amul ku mës a ñëw ci kaw suuf ku mel ni man. Ah, léegi bàyyi nee na kii mu xalifa bi làmmiñu xaalam moo wax wax ji. Kon kii daa bayti bi bàyyi ko, waaye lisaanu xaalu keneen la, keneen lay wel. Te bàyyi ne xadara bu nekk dafay wax ci làmmiñu beneen xadara. Kon su ko defee loolu da ngay gis ne kon bàyyi moo samp keneen ne ku mel ni moom mosul am ci siècle yi passé yëpp, ci maas yi, ci xeet yi, ku mel ni kii mosul am, mooy xalifa bi. Kon nag sooy seen ñett ñii, ku ci ëpp doole koy jox ñeent ñi? Ah, léegi nag bàyyi fu mu taxaw ci jibaal, Cheikh Tidiane fu mu taxaw ci ardu, yonentu fu mu taxaw ci asamaan. Léegi nag kan moo ki nekk nag ci gannaaw asamaan ak suuf ak jibaal? Kooku bàyyi mu ne mooy ki nga xam ne mos sa feeñ, ku mel ni moom mos sa feeñ, li dajee ci moom mos sa dajee ci kenn. Kon su bàyyi waxee ala mini maqaaman, da nga koy gis. Su bàyyi waxee maqaama nafsu kan mu wa cheikhul akbar ilaa jëmee maa taqadama, da nga koy gis ci aaya ji dala ko jox. Tey bu asamaan taxawee, suuf taxaw, doj taxaw, insaan bi taxaw, ñu joxoñ na la insaan bee nag ci ñi ko jiitu ñëpp moo leen gën a mag. Boo koy weddi foo koy teg? Aaya ji loolu la wax di, te Baye Niass loolu la wax di, te ñun dañ gëm Baye Niass. Ñun lépp lu Baye wax, comme joxoñ lu mënta wax ci yow, gëm nañ ko. Te loolu mooy mel ni néew ci Baye. Waaye Baye wax nga ne d'accord ba pare naan Baye point. Xanaa booy point kay, waaye nekkatoo ci Baye point moom. Ah, booy boobu ñuy wax Iblis, yow ci nga nekk, waaye nekkatoo ci Baye point. Waaw, booy boobu ñuy wax Iblis nag, booy point ak Baye point du benn. Booy boobu ñuy wax Iblis mooy uteeg Baye, dégg nga, mais du Baye point, mais booy point la. Nañu xàmmee ñaari Baye point ak booy point, dégg nga, nga xàmmee Baye point ak booy point. Léegi nag kon su ko defee, pour ñu tënk rek, maqaamaat yi nii lay doxee gannaaw uluhiyatu, uluhiyatu, nubu, wilaaya, xilaafa, xalifa. Baye mooy xilaafa, Cheikh mooy xalifa, Cheikh Tidiane mooy wilaaya, yonentu mooy nubuwa. Jeex na. Lii lettre Baye la, dégg nga wax bi de, du leneen. Kon nag su ko defee, ngeen baal ma ci guddaay bi, dañuy ñëw ci yeneen question yi rek, jëm ko gàttal. Bismillah. Maanaam?
Mazaahir yi ñett la.
Waaw.
Waaw wala déet, ak wala am na lu feeñ ci gannaaw mazaahir?
Waaw, mazaahir yi ñett la, waaye am na mësër bu ne seen kanam. Loolu du génne aaya ji.
Masar bu njëkk du mooy yonentu, mooy asamaan. Masar bi ci tegu mooy suuf, di Cheikh Tidiane. Masar bi ci topp mooy doj, di bàyyi. Jeex na wala jeexul? Amul lu tegu ci gannaaw. Waa ma laal insaan, xalifa baa nga ci kanam. Kon foofu laay duggal yow ci beneen point. Yenentu dafa nekk mësaru Yàlla. Cheikh Tidiane nekk mësaru yenentu. Cheikh Ibrahim nekk mësaru Cheikh Tidiane. Cheikh Xëy nekk mësaru Cheikh Ibrahim. Bàyyi def ne Cheikh Tidiane tazahara fihi l jëddu wal jëddu masarun li rabbi. Bàyyi nee na Cheikh Tidiane mooy mësaru Cheikh yenentu bi. Yenentu bi mooy mësaru Yàlla. Léegi nag ñu ñëw, bàyyi waxaa ne moom mooy mësaru Cheikh Tidiane. Dégg nga, dégg nga, rajaxtu yawmi ila Konakri wa qasdi Medina zawil basairi man kaada fa laysa za bi dairi jarat zuyula ala alxawaadiri li annaha masaru faydal xaatimi fiha rijalun fawqahum kal xaatimi. Kon Baye Niass moom mooy Medina, mooy mësaru faydal xaatimi. Dégg nga? Kon léegi nag Baye ndax am na mësër? Baye ne wa haza musaaxun wa huwa jiddun fa man lana bi fityaani sidqi yasiduna. Kon moom it am na mësër. Kon Yàlla bu jàkkaarloo yonentu danaan ko yaay sama mësër. Yonentu jàkkaarloo Cheikh Tidiane ne ko yaay sama mësër. Cheikh Tidiane jàkkaarloo Cheikh Ibrahim ne ko yaay sama mësër. Baye jàkkaarloo Cheikh ne ko yaay sama mësër. Baye nag waa fan la ñuy jëlee nag ñoo xam ne dañuy sujjoota sama mësër bi? Dégg nga wax bi de? Léegi nag masaayir yi ñett la. Loolu Cheikh wax na ko, Misri wax na ko, gisuguma fu ko Baye wax nag, gisuma it waxi Baye yëpp. Loolu leer na wala leeru? Yaa ngi dégg? Waaye ñoom ñi ko wax jubluwuñ ci ne gannaaw ñett yi beneen mësër amut. Jubluwuñ ci loolu de. Léegi nag soo ko déggee ci waxu Misri wala waxu Cheikh, te yow mas nekkoon naanoo ci mas Misri wala ci Cheikh, wala nga nekk kër Cheikh te sa mëdët, dégg nga, muqaddam bi nga dajeeg déggul mbir yi, su boobaa mën ngaa am problème. Waaye masari masaayir yi ñett la. Léegi feeñuwaay yi nga xamee dañ leen yéen am, lii mu nga ci diwaan. Raaytu ko, gis naa la, ahlan ahlan lil wasilati, yow yaay ki nga xam ne yaay yeeyoo wasila bi. Luy wasila? Gaa yi jaar ci yow dem ci Yàlla, yow yaa ko yeeyoo. Léegi nag lii boo ko doon teg ci aaya bi, kan nga koy jox? Insaan bi nga koy jox wala asamaan si wala suuf si wala doj bi? Ah, waaye léegi bàyyi na kon fu muy taxaw, bàyyi taxaw si doj, jàkkaarloo insaan bi ne ko raaytuka ahlan lil wasilati. Ah, léegi nag saaxiyen la dala xaw de, yaay nandale kawsara. Fuy kawsara? Kawsara mooy ñeent yëf yi ñu dajee, ñeent yëf yi ñu dajee, ku fa toog? Insaan moo fa toog. Bàyyi na fu mu bokk, bàyyi ci biir ñeent yi la bokk. Kon lii leerul. Ah, dégg nga, sultaanan li yawmi wa aaxiri, yow yaay nekk buur ci sama bés bi ak bés bi ci tegu. Pourquoi? Parce que bii bi ahya wa yahya hay faa yi waaye man yu hay. Dégg nga? Kon kooku mooy nekk buur ci bésu Cheikh Ibrahim bi, mooy nekk buur ci bés bi ci tegu, ndax kooku wa kulla zamanin. Xam nga tey borom amaana bi, ki nga xam ne moo attani amaana bi pour yenu ko, kooku képp ku ko jiitu yenu amaana bi, moom nga représenté. Wala déet? Keroog ba nga jubee sa buntu pay ba, am na waaju lay oo, mu ngi naan la yaa baabu laa. Keroog yaa nga sol sa mbubu manto bañ naan hijaabul azam bi. Kon manto Suleymaan nga sol, du sa manto. Amaana bi, insaan bi mooy boromam, ku ko sol dañ la ko dénk. Suleymaan moo wax rabbi habli mulkan laa yambaghi li ahadin min baadiya. Mulk googu nag mooy mulkul ala, mooy naasur bu kawe bi. Léegi nag kon su ko defee, kon amaana bi ku ko mos a yenu rek moom nga ci représenté. Moo tax bàyyi bi mu jàkkaarloo moom ne ko def naa la ambassadeur, waaye nag xam naa ne yaay xettali jamono bu ne. Ja'altuka yaa xayral anami safira wa kulla zamanin qad araaka mujira bi ka fayka ripul xalqi turan wa xusruhu wa xayruka lam yulfu laday naqira. Kon su ko defee da ngay gis ne loolu mooy de, mooy dégg nga, ahlan lil wasilati saaqin la dala xaw di sultaana li yawmi wa aqri. Kii fii bàyyi dafay feeñal ay point, maanaam waa ji point yi mu am. Ahlan lil wasila, aaya ji leeral na ko. Saaqiyan la dal xawdi, ku ne xam na ne kawsara ñeenti géej ji fa lañ wàcc, mooy baxrul muhit, alima alal baxril muhit. Yaa ngi dégg?
Kon moom moo fay nandale, mooy nandale fi nga xam ne ku ne xam nafsu gaa yi ne mooy fi gaa yi yëpp dajee. Yaa ngi dégg wax bi? Loolu ñëpp, loolu moom muttafaqun alayhi la léegi, moom ñëpp dëppoo nañ ci pays bi. Kon nag su ko defee nag, ka fa toog borom pays ba nag mooy nandale foofu. Dégg nga wax bi de? Kooku nag wa huwa bi kulli shay'in alim, moo taxaw sa juróomeel ba. Kon beneen bi, hamidan lahu taaju haqqan, asamaan yor na ko, suuf yor na ko, doj yor na ko, ak ñeneen ñi ci diggante, waaye taaju xaqan yow yaa ko yor xaqiqatan laa majaasan. Waqaataman, te yaa tëj affaire bi. Yaa ngi dégg wax bi de? Ndax xadaraat yi juróom la, kan moo ko tëj? Ah, bàyyi fu mu taxaw di ci malakoot. Kon kay sa jëmi zaay gi ngi feeñoo moom la ñemee xool baatin baang mu waxul naa soo de, malakoot la wax. Waaw, malakootu kulli shay'in jëmu jaadi baraam. Léegi nag kon su ko defee, kon yow yaay xaatim bi nga xam ne boo tëjee day jeex. Muqaddasa sirri, mbóot mi waroon ci masaayir mooy amaana bi. Masaayir yi ñu xam leen, mbóot moo waroon ci masaayir nag, yow yaay ki nga xam ne yaa sellal lam soxla, yaa ko jox. Kon mbóot mi bu waree masaayir ba jeexal ko, dafa am beneen mësër bu taxaw ca kanam masaayir yi. Wa xamala al insaan innahu kaana zaluman jahula. Looloo tax nag kon su ko defee, yonentu day am mësër muy Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane am mësër muy Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim am mësër muy Cheikhul Xayri. Ba tey moo tax Misri wax ca diwaan ba ne Baye Niass amul benn, dégg nga, amul benn mësër lu mooy xalifa bi. Hubatu haazal abd li zaati mutlaqan wa laysa laha xayrul xalifati mësërun. Misri nee na Baye mii nga xam ne mooy Abdu Zaat, fa barahama Abdu Zaat, loolu moom muttafaqun alayhi la. Yaa ngi dégg? Baye mii nga xam ne mooy Abdu Zaat, nga xam ne mooy jaamam zaat bi mutlaqan, wa laysa laha, déet mu koy ñeel moom, xayrul xalifati lu mooy xalifa bi, mësërun mësër. Ah, lii Misree ko wax, leer na. Dégg nga wax bi de? Boo demee ci diwaan bi, am na benn kenn ci naari ki wax ne ndax danañ am farqu ak jamu. Dégg nga wax bi de? Buñ demee ba nga xam ne jaam bi feeñ na ci quatrième xaqiqa bi. Dégg nga? Loolu la laaj Misri. Misri ne ko affaire bi mu ngi tëjee ci cinq, tëjewut ci quatre. Xan mu siyaadati haa, affaire bi ci quatre la, cinq la tëjee, cinquième xadara bi, tëjeewut ci quatrième xadara bi. Dégg nga? Kon su ko defee mbir yi ci cinq la tëjee, loolu dinaa ci ñëw spécialement bayt yooyu, dama ko mos nii rek tabarukan. Kon affaire bi mu ngi tëjee ci cinq. Kon moom mooy ki nga xam ne moo sellal mbóot mi nga xam ne moo war ci masaayir yi. Beneen bi ci tegu mooy boo demee ci jaame jaay rosaayil, Baay wax na ne wa aleykum bi musaahabati man yunhidu ahwaalakum wa yadullukum ala llahi maqaala nabi sallallahu alayhi wa sallam mazahiri qawlan wa fi'lan. War na ci yéen ngeen ànd ak yéen taalibe yi, ngeen ànd ak koo xam dafay buural seen xaal, boo xam tegte leen Yàlla ak ngeen topp yonent bi ak ay mazahiram. Léegi mazahir yonentu, masar bu njëkk mooy Cheikh Tidiane, masaru ñaareel Baay la. Léegi jeex na wala jeexul? Desut. Jamu la de. Jamu moom il faut mu mën ñett wala mu ëpp. Ibu Juuf ne Baay Ñas fardu saani, yaay fardum ñaareel bi, saanil qadri, yaay ñetteelu dogal bi, ñaareelu dogal bi. Ay mayam dafa yaa ba kun nga jubee yow la tànn def la ngay fardu saani. Fardu ëwal mooy Cheikh Tidiane, kon des na fardu saalis. Dégg nga? Mu ne fàq na laal sànni biir Gànnaar, waxul Mali, waxul Gàmbi, waxul Saalum, waxul Dakar, waxul Kaymoor, dégg nga, waxul Caaxo, waxul Busaano Arifina, waxul feneen, Gànnaar la wax. Te xam nga ne Gànnaar moom, dégg nga, jugee Londres jëm Gànnaar te bàyyee nekk London, loolu jafewul. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu jafewut a dégg di, ah, loolu jafewut a dégg. Kon su ko defee wa masaayir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, masaayiram yi ñan ak ñan la nga xam da nga leen topp ci wax ak jëf. Cheikh Tidiane ñëw indi tariq, Baye ñëw indi haqiqa, Cheikh ñëw indi maarif. Ku ci nekk def annonce ne lii laa indi. Cheikh Tidiane indi tariq, nga nangu ko. Baye ñëw indi wusool wala ummatu xasi fii ana asxum ila hadrati. Nee na xeet bi li ko tax a boole xeet bi mooy yóbbu leen ñu am wusool.
Lii la Baye wax. Cheikh ñëw ne man li ma tax a boole xeet mooy yóbbu leen ñu am maarif. Kon su ko defee, kon da ngay gis ne kon point boobu point bu leer la. Ak ban laaj? Waxu Misri laaj naa ko. Mooy mazahir. Waa mazahir yi moom Cheikh wax na ko, Misri wax na ko, mais tey leeral naa lan moo tax ñu ne ñett la. Ñett ñooy ñi nga xam ne Yàlla enn na amaana bi, ñu joxe ngànt, fa abayna wa asfaqna. Waaw, loolu moom leer na. Mooy ñi Yàlla jox yenn amaana bi ba pare ñu wane ne attanuñ ko. Comme ni ko Cheikh Tidiane waxee ca Jawaahiru Maani, falam tuti xamla haazil amaana assamaawaatu wal ardu wal jibaal. Mooy ñetti masaayir, duñ yokk nag, duñ wàññi. Dégg nga, duñ yokk, du wàññeeku, du yokk, du wàññeeku. Kii ñëw nag gannaaw ga, mësër boobu mooy ki attan yenu amaana bi. Moo tax boolewuñ ko ci groupe bële, ndax moom attan na ko, ñee nag attanuñ ko. Loolu la aaya ji wax. Faron nubuwati. Waaw, wax nga dëgg, laajoon nga ko. Ndax Cheikh Tidiane wax na, ndax Baye mooy faron wilaaya wala déet? Baye mooy faron wilaaya, waaye gisuma fu ko Cheikh Tidiane bindee nag, pour mu leer. Waaye nag Cheikh Tidiane mooy faron nubuwa, Baye Niass mooy faron wilaaya, Cheikh mooy faron xilaaf. Noonu la mbir yi di demee. Nubuwatu, koy jël misaal, mu nekk garab, ñu fànq ci benn bànqaas, ji ko Faas, mu màgg nekk garab, comme ni garab nekk, nubuwatu nekkee garab fële ca Medina, tiim àddina bi yëpp. Am déet? Loolu am na wala amul? Léegi garab googu nekk Faas it, ñu fànqaas sa beneen bànqaas, ji ko Medina Baye. Garab googu màggaat tiim alam bi yëpp, te loolu Baye moo ko wax. Baye moo ne, dégg nga, jarat zuyuluha alal xawaadir, dégg nga, ay sembaanam, dégg nga, ay bànqaasam tiim na capital yëpp. Kon moom mooy faron wilaaya, dégg nga. Moo tax Ibou Diouf ne garab ga rëy na, wéy naa gor, laaf yi tiim na duniyaa, simbaañi guy gi rëy googaay Sidi Baram. Kon andi nga garab ga nekk Faas, garab ga nekk Màkk, nga xam ne laaf yaa ngi ci àddina bi yëpp, fu ne jullit ne fa, wala déet? Garab ga nekk Faas, tijaan yi ne fu ne, garab yi nekk Medina Baye. Kon ndax Baye am na bànqaas wala déet? Dégg naa mbokk muy wax ne fàq na laar sànni biir gànnaar, gaa yi bu ñu ootoon ne Baye xut bu samaan sax, man nangu leen ko, ndax fàq na laar sànni biir gànnaar. Dégg nga, laar nag, comme laar yar la, waaye laar ak yaru bant du benn. Mu jël misaal yaru bant, mu ne Baye mooy garab gi, waaye moom yar la rek ci garab gi. Dégg nga, te xamu ne yar boobu boo ko jiyee day nekkaat garab. Bànqaas yar la, daa nekk yar bu mag rek. Waaye Baye moom moo wax ne yar la, waaye Baye moom daf ne man bànqaas laa am, bànqaas laa am man. Xam nga moom yar la wax ci tolluwaayam, ci nivoom. Te yar boo ko jiyee mu nekk garab, am la garab gee am yëpp. Te ku ne xam na ne mbiru xalifa Yàlla buy tàmbali day mel ni garab guñ ji, day màgg ndànk-ndànk, day màgg ndànk-ndànk. Te loolu moo dal yonentu ca Medina, dal Cheikh Tidiane ca Fass, dal Cheikh Ibrahim, te loolu mooy dal Cheikh, day màgg ndànk-ndànk. Kon su ko defee jàppee ko yar, yar boobu it bu ñu ko jiyee Boubacar, moo màgg ba yegg ci fii niin. Waaw, garab gi moom mu ngay màgg moom. Kon jàppee ko lu la neex rek. Kon su ko defee bàyyi mu ne tasamma rijalun bil qadimi wa innani. Tasamma woote ante na arijaalu góori Yàlla yi ma bokk ak jamono. Ñan la ci? Ndax ñi la gëm? Mu ne déedéet, ñi ma gëm duñu xëccoog man. Mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak jamono di wujjeeg man. Wa innani, naka man Cheikh Ibrahim, usaajiluhum, damay jonganteeg ñoom. Ñoom ñëpp ku nekk dañ na xadim la, waaye boo seetee xalifa Yàlla mooy xadim xaqiqatan. Laa ansani, du ma mos a yokkat bay dëpp. Wa usaabiqu, tamaay raw. Xanaa loolu leer na. Usaajiluhum, maa ngi jonganteeg ñoom, danaa jonganteeg moom, maa ngi su feeg maa ngi dund. Kon loolu lu muy tekki? Danaa dee. Ah, ku dee la ñuy doon rek. Seetlu wen kañ la bàyyi woote? Biñ tàggee Abdoulaye Wul Daaj. Lu tax mu xaar bañ tàggee ko? Kon ku dee la ñuy doon, ku deewu kañ du la doon. Oote après gannaaw bàyyi génne àddina, Oote boobu bañuñ ko, oote ci kanam Baay lañ bañ. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiru oote daf koo réglé. Dana Yonent du ñëw sama gannaaw, waaye ay xalifa mooy ñëw. Dégg nga? Léegi nag su ko defee nag ñu ne ko waaw, bu xalifa taxawee ñu jaayante moom, keneen ñëw di xëccoog moom nag. Yonent bi ne rey leen ko te kon nekk ngeen jaayante woon. Kon oote ci kanam xalifa Yàlla, loolu dafa am. Yonent bi oote nañ ci kanamam. Dégg naa benn dof di wax ne kama tudin tuddaan, na nga leble lañ lay fay. Oote yi am kër Seex yëpp, Seex a ko leble. Waaw, xanaa kon Yonent bi njëkk a leble. Yonent bi Aswadu Ansi oote na, Sajaa oote na, Tuleyaatu oote, Musaylimatu Kazaab. Boo demee ci lettre yi Baay bind mag ñi, oote yu amoon jamono Baay, ba Baay bind leen lettre ne oote bu tasaaroo bi dañ ko tere, oote bi dañ ko tere. Lii amoon na jamono Cheikh Tidiane. Oote yi amoon na jamono Cheikh Tidiane. Ci la Cheikh Tidiane waxee xam ci nga ku ma xam man rek ngay xam, parce que moom mooy xalifa Yàlla. Moom lañu war a jaayanteeg fii mu ngi dund, war a ñoo xool keneen. Amoon na jamono Baay. Léegi yow da ngaa bëgg wax ne Cheikh Tidiane daal leble woon loolu. Ah, jamono Baay oote am na, da ngaa bëgg wax ne Baay dafa leble loolu. Kon nag loolu bu amee, kon loolu mooy teg ne démb mooy tey. Dégg nga? Kon wala su boobaa nag leble gi nekk lu dagan. Ñaar yooyu rek am. Kon su ko defee Baay mu ne feeg maa ngi dund damay course ak moom. Lii nag li mu lay jàng mooy xalifa Yàlla feeg mu ngi dund moo yor liggéeyu Yàlla bi. Wa in amul nag su ma dee nga xam ne wàcc naa liggéey, yu saajiluhum keneen ay jël relève bi, du man. Yu saajiluhum far'i, sama bànqaas bi génnee ci man mooy joŋante ak ñoom, wa yu saabiqu fiika, wa fiika yu saabiqu, mooy raw ci, mooy te mooy raw. Kon Baay am na bànqaas, moom it bànqaas la, Cheikh Tidiane bànqaas la. Kon nag su ko defee ñett mbir yi moo am. Kon su ko defee ñu dem ci sa beneen laaj, mooy zaman. Laajoon nga zaman de, jamono. Am na kuy wax ne, nga ne am na kuy wax ne ñetti jamono moo am: asru nubuwa, asru wilaaya, asru xilaaf. Waaw, loolu moom ñaari bayti Baay rek laa koy jox mu dem ak moom. Baay Ñas radiyallaahu anhu wax na ci diwaan ne: anil li maqaaman qad taqaasara duunahu jamii fuhulin fi zamani wa ma yaati. Yow Yàlla, may ma maqaam moo xam ne ki may dund ak ku dul man du ko am. Ndax loolu Yàlla mayu ko Baay? Xilaafa ba na tukki, kenn du ko amati ku dul Baay. Wala déet? Ci lu ko jiitu ak liy ñëw gannaawam. Ndax loolu Yàlla mayu ko Cheikh Tidiane? Wilaaya ba àddina tukki kenn du ko amati ku dul Cheikh Tidiane. Wala déet? Ndax loolu Yàlla mayu ko yonentu? Ah, kon lii dafay firi lañ doon wax léegi. Maqaama yonentu kenn du ko doon, maqaama Cheikh Tidiane kenn du ko doon, maqaama Cheikh Ibrahim. Maqaama nag mi ñuy doonante mooy amaana bi, tatawaarasuha, tatawaarasuha, day jógee ci kii dem ci kii, mboon mi day toxu. Moom la sëñ maa wax ne mboon mi bu toxutoon du ak ci Baay. Kon toxoo ko fi indi. Waaw, waaw, mboon mi moom sëñ Maamu nee na mboon mi bu doon toxu du ak ci fii rek. Ci Aadama la bàyyee ko, di toxu, di toxu, di toxu, di toxu ba ci Cheikh Tidiane, ba ci Baay. Kon nag pourquoi du ne Cheikh? Loolu la ñuy doonante. Loolu nag du maqaamam kenn, Yàllaa ko yoral boppam. Dégg nga wax bi de? Kon nag su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel. Léegi nag fii zamaan yi, sama jamono bi kenn du ko moom, kenn du ko am ci sama jamono bi, te jamono yi ñëw it kenn du ko am. Kon Baay wane ne jamono mu ngi ci kanamam. Ah, fii zamaan yi wa maa yaati, ak jamono bii di ñëw, ak jamono yi ñëw. Léegi nag kon su ko defee ku ne jamono bu ne boo ne xilaafa moo am, te mbir yi ci xilaafa la yam, Baay ci boppam moo ko wax ne ko li nga wax wérut. Te moom la mu wax du indi fu ko kenn waxee, waxam la rek. Mëj soom nag waxam jarul dóor sa doom. Ah, waxi muqaddam mëj soom wala max jóg, waxam jarul sa doom. Te am na ñoo xam ne coow lay bëri rek, mais ni ma xam naa ne tarbiya wuñ.
Dëgg la de, wallaahi.
Waaw, ku tarbiya doo da nga xàmmee fatu ak jeesu ak wusool ak fanaa.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, maanaam rëbb sa coow la rek. Rëbb sa coow la dafa am. Dafa am ñoo xam ne ci coow rek la ñuy dugg, jéem pour nit ñi xam leen. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, Baay mu ne sayaati zamanun, jamono ngi ñëw, laa yazaal du dëñ. Wa ummati wa maa qaala fi Isa suluwun li xisbi. Baay mu ne jamono ngi ñëw te loolu du dëñ. Dégg nga la yonent waxoon ci Isa, yéen samay taalibe, yéen fexe na ngeen fàtt ñëpp dem fexe bokk ci mbooloo Isa. Dégg nga léegi ndax Isa jamono Baay la feeñ? Ah, Baay na fa yaati masun, Isa ngi ñëw, kon kay beneen jamono ngi ñëw. Lii Baay ko wax. Dégg nga?
Kon su ko defee moom xamul luy jamono. Léegi diggante yonent ak Cheikh Tidiane ci nit ñi si luñ doon dund, ci jamono la ñuy dund wala ci lan lañ doon dund?
Wax dëgg Yàlla, question la.
Diggante Cheikh Tidiane Baye, nit ñi dund ñu doon dund ay jamono. Ah, kon am na yoo xam ne dof la rek, du jàng sax, waaye desee nekk nit rek la. Moo tax am na yoo xam ne sëriñ si duñ ko wax de, dof yi ñoo koy wax.
Wallaahi, dëgg la.
Du waxu sëriñ si de, parce que ñoom jàng nañ, waaye dof yi ñoom ñi nga xam ne xamuñ seen bopp te Yàlla nar leen a toroxal, ñooy dugg ci yenn dossiers yi.
Wallaahi, dëgg la.
Waaw, waaye sëriñ si ñoom duñ ko wax. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Dégg nga, jamono bu nekk Cheikh Tidiane leer nañu jamono mooy bi nit ki juddoo ba muy génne àddina, loolu mooy jamono. Te leer laaj nañ ko jamono yonent bi, parce que soo yemee foofu benn waaye mu ne waaye jamono Cheikh Tidiane, jamono Baye kañ lay jeex? Jamono Baye 75 lay jeex. Jour bi mu génnee àddina rek nga xam ne arrêté na course, jongante bi arrêté na ko, boobu lay jeex. Bàyyi nee na wëllu Yàlla bu génnee àddina rek wàcc na liggéey. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na wa asru sallallahu alayhi wa sallam min yawmi wiladati ila yawmi mawti. Jamono yonent bi mooy bi mu juddoo ba mu dee. Cheikh Tidiane nee na sama jamono safaani la ahla asri min yawmi wiladati ila yawmi xululi ramsi. Sama jamono mooy ba ma juddoo ba ma dee. Bàyyi résumé na jamonoom ci waqatama fati inda mahdi tàmbali na, kañ lay jeex? Wa man saa yaati qubayla, kuy ñëw na nga ñëw balaa may dee. Bu ma xasee dee moom ku ñëw moom fekkoo ma fi, aw ma benn responsable ci yow. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne su ma dee keneen mooy jël relève bi. Wayin amut, dégg nga, bu ma génnee àddina keneen mooy jël relève bi. Kon su ko defee jamono yi, dégg nga, ëpp na loolu. Waaye buñ doon résumé jamono yi nga xamee ne xalifa Yàlla yooyu ñoom dañoo am pays, man ko tënk ci ñeent, ndax benn pays bi Yàllaa ko moom. Waaw, man ko tënk ci ñeent, mais diggante yi dañ koy kii. Ah déedéet, Yàlla tënku ci jamono, Yàlla mu ngi fa woon balaay jamono di am. Léegi nag problème bi am mooy xam nga la waa ji lu ko dal, maanaam xaqee Baay Ñas moom la xàmmewul ak Baay Ñas xalif xutbaaniyatu. Moom fi ne nii comme amut fatu, ñoom moom yeggu ci àq Baay Ñas, maanaam xaqu bi mu dégg moo ko tiital, mu bëgg a bàyyi nekk xaqu te am ndey ak bàyyi. Loolu rek la, du leneen. Waaw, xaq bi mu dégg rek moo ko tiital te ak garaaw. Waaw, maa ngi ko dégg ma xaqiya la ñu wax, xaqiya. Xaqiya mooy lan? Xaqiya gi pour lan la? Mooy lu askanu ci àqu rek. Xalqiya ak xaqiya la. Kon su ko defee loolu boo demee Jawaahir Maani bu Cheikh Tidiane li lay xutbu zamaan boo ne moom mooy jox xaqu xaqiya bi, moom moo koy jox xaqam, xalqiya mu jox ko xaqam. Baat boobu du lu bees, waaye garaaw garaaw naan awalu awaliya te xëy xamoo luy awaliyatu, xamoo luy awalu pour gën a garaaw garaaw rek. Loolu tamit baax na, mais ci benn côté nag, ci benn côté it baax na, parce que yii yëpp inkaar mooy tax mu génn. Man am na yu bëri yoo xam ne bëgg naa cee wax te li ma ciy dimbale rek mooy inkaar. Kon ci benn côté Cheikh ku koy bëgg a lor rek, ku koy inkaar moo koy jëriñ. Xalifa Yàlla fa man raama duri faqad saha fi masaali, parce que mbiram day gën a leer. Ndax mën naa am lii bu inkaar amutoon, mën naa am duñ ko jàng heure bi wala fekk ci suñ biir rek lay nekk. Kon loolu point la boo xam ne point la bu jara ràññale. Des na wala desul? Kon ala kulli haalin ñu ngi sant Yàlla bu baax. Li duuf si nag bi xaju ci cin bi. Bàyyi waxoon ne waasum walam aqsir wa ara lii wa lahum nafan yuzilul kadara in uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.